Mbokk yi, sëriñ bi nee na assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nee na dañuy jéem rekk nag, Yàlla ñu Yàlla yeggaleel. Nee na moom waxagul dara, waaye sëtam yi li tax mu indi leen teg leen fii mooy jéem a topp li mag ñi nekkee woon, ndax dafa daan dégg ñi ni jajju ba moo di li nga xam ni moo ñu jig, jàng diine ji, julli julli gi, liggéey dunde, te bañ a wéeru ci kenn. Mag ñi lool lañu doon def, lépp lu ñu doon def jàng diine jëkk, fonk jàkka, bay dunde. Te loolu dong nag mooy sagu jullit bu ne. Sëriñ Aliyun Bada Fatim dafa am benn bis mu ñëw ci man, mu ne ma dama bëgg ñi def daaira. Mu ne ko daaira day baax na. Seydil Xaaji Malik ci moom la soso, waaye nag mi ngi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy mu aaxaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa indi loo xam ni ñëmu ko indi loon ñépp dañu ko contre, mu néew doole lool ak ñamu àndal. Lislaam yépp jigéen lañ ci jëkk a rey, moo tax jigéen ñi mësuñoo des ginnaaw, ndax jigéen ñi jigéen a jëkk a dee ci lislaam, ñoo jëkk gëm ci lislaam. Am na fi yu bari yoo xam ni déggagu leen benn góor def ko. 1000 rakka par guddi, boole kook yor sa kër, jigéen dong lañu mës a gis mu def ko, mu gës mës a gis mu def ko. Nee na moom dey mi ngi ciy sant Yàlla. Am na xale bu jigéen boo xam ni moom mii sëriñ bi moo ko jox werd, waaye am na bis boo xam ni julli na 1000 rakkaa te amagul 30 at. Ba mu defee 700 rakkaa mënatula taxaw. Gagloo nga ma de. Am na koo xam ne chefu daayira la woon, ba mu ko nee ñun de dañoo bëgg a tey ñi gis la, wala boog ñi joxante loxo boog, ndax suñu moroomi taalibe yi dañuy reetaan, ndax ñun duñ la gis, duñ leen gis, te ñoom dañuy gis seeni sëriñ. Sëriñ Babacar Sy ne ba Yàllay tere ko jox loxo jigéen, moom Babacar Si ak ñëpp la ko boole. Génn yëgagul fu ci Babacar génnee ko te nag sëñ Babacar Sy nag moom xalifa Seydi Ahmad Tijaani la. Xalifa boobu ñuy wax nag ginnaaw sëñ Babacar Si ñëpp ay xalifa lañu léegi, waaye xalifa léegi nag mooy ku mag dong ci kër, waaye xilaafatul uzma bi nga xam ne moom la sëñ Babacar Si toogee, aw sant du ko joxe ak njureel du ko joxe. Kooku ba ñu xale sëñ fa ñu koy fale Seydina Ali moo koy bind. Waaye du caagéen ni famille ku ca mag rek nga tudd xalifa. Kon fa nga wute fa nga ka fa jóge ci magel. Waaye xilaafatul uzma, xilaafatul uzma nee na du noonu de.
70 jikkoy axlaaqul muhammadiyati ku ko amul, ku dàq 60 axlaaqul kilaabiyati, am na martaba yoo xam ne du ñu sib sax soo ko defee ma ni doo ko am. Waxuma la ak ngay woote lislaam di ñemeloo Yàlla nit ñi. Koo wax mu ne la diw dina ko def te kenn raw ko, waaye diw kenn raw ko, waaye ëpp gënees na koo gëm Yàlla. Inna xalaqnaakum shucuuban wa qabaila li tacaarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yonent Yàlla Nuux ba ko Yàlla nee na ñépp dugg ci gaal gi, doomam ci boppam di yéeg ci aw xeer indi raisonnement ba mbugal ma dikkee ba laal ko, xolum Jibril jàpp ko. Mu ne inna ibni min ahli, Yàlla ne innahu laysa min ahli, innahu amalun gayru saalix, du sa doom ndax mi ngi def lu ma tere te amul kenn ku mën a gën yonent. Ñépp ci suufu yonent bi la nekk. Kon nag ku fi génn sa bopp àttey di wooteeg Yàlla du dëgg. Yàlla du daganal aw fen mukk. Li ci alquran muy dëgg, lu ci nekkul du dëgg. Ku ko gëm baax na, ku ko gëmul baax na, waaye Yàlla moo ne topp leen alquran te bu leen topp génn kilifa lu dul ne dafa topp alquran. Bu yaboo nag lu la neex nga jaamu ko, ku la neex nga ni Yàlla la, waaye bu feebar dikkee dee nga weddi ko, dootu la jox loxo. Kon nag gàmmu gaangoog. Kon sëriñ bi dañuy nee na na ngeen ko baal nag ndax gàmmu gaa ngi sori te waxaguñu ci, waaye nag waaye yonent bi kenn mënu koo defal dara, moo defal ñëpp, ndax lépp loo def ci lu baax yonent bi moo ko jëkke, moom lañu Yàlla royloo. Bépp sëriñ bu toppul yonent bi ku mu jiite it da ngay perte rek. Sëriñ balaa nekk sëriñ day teg tànkam ci sunna si yonent bi, bu ko ci tegul moo ñëpp yam. Dafa toog benn bis moom yonent bi mu woo saxaaba yépp ni leen maa nafaani maalu ahadin maa nafaani maalu abi Bakrin faarifu lahu dalik. Li ma alali Babacar jariñ, alali kenn jariñu ma ko, ndax nit mën naa def lu baax waaye bu mu ko wane, waaye kañu ko defal nag na ko sant te wane ko. Kon nag wane googu mooy gërëm yi nga xam ni moom la ñu jiital. Xam naa ni Yàlla tax ngeen def ko, waaye ñun ñi ñu ko defal nag war nañ ne leen jërëjëf, ndax jërëjëf jariñul dara Yàlla, waaye moo ne bu ma leen defal dara nanga ma ni jërëjëf ma dolli la. Nga ni nag bu kenn kenn jërëjëf. Shukrul wasaiti waajibun. Bismillah. Kon sëriñ bi aaya bi xale bi jëkk jàng muy law anzalna hada alquran, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku xëy jàng ko Yàlla dina la boole 70,000 malaayika ñi lay jéggalul Yàlla. Bu ngoonee boo ko jàngee Yàlla defal la loolu. Moom la xale bi jëkk tari fii, law anzalna hada alqurana ala jabalin, ba mu jeex. Ku xëy jàng ko Yàlla dina la baal, boole la ak malaayika ñi di la jéggalul Yàlla 70,000. Kon sëriñ bi ñu ngi sant bu baax famille alxaaji Ali Ndiaye.
Ka nekk ci seen bopp di Masata Njaay ak ñoom Abdul Aziz ak Babacar Njaay seen rakk. La seen baay doon def, def nañu ko, def nañu ko ñoom ñëpp. Sëriñ bi nee na mi famille Ale Njaay mi ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, ndax gàmmu gi Ale Njaay moo ko ci jëkk jox am xar, te ña ko lekk ëpp ñu 10. Tey ay nag yu bari lañu ma yónnee, kenn ku ci nekk jox nga ma nag woo xam ni jaar na lu ëpp million, te joxoo ma ci benn, te laajuma leen ko de, ñoo ko def ci seen mbaaxuk bopp, te ñoom ñëpp mi ngi leen di sant. Sëriñ bi ñu ngi sant it Xadi Sekk, du ñoom dong nag, ñoom ñoo ko jëkk a def fii. Sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, di sant it Adja Xadi Sekk bi nga jàkk ji, moom Adja Xadi Sekk moo ko ci jëkk jox 10 million te laaju ko ko, moo ma ko jox, te jàkk ji laajuñu ci kenn benn dërëm, kenn yalwaanalu ko, xaalis bu lew dong. Te keroog ba fi sëñ Abdou dikkee nee naa ko jàkk ji mboolem ñi ci def xaalis seen azaka am na ñoo xam ne maa leen ko séddaleel. Di sant it daayira Mansour Sall, ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ne waañ bi moo ñoo tax mu jag, ñëw fi ak seeni njaboot yëpp, kenn ku ci nekk def nga ci gàmmu gi sa kemtalay kàttan ba gàmmu gi jag. Sëriñ Xalifa Lo ak mboolem njabootam yëpp, sëriñ bi ñoom it da nga ni woon nañ leen sant, ndax dañoo jël gàmmu gi def ko seen gàmmu, ak waa Baqiya Ja ak sa goro sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Guèye. Waa Paal ñoom it sëriñ Mody ñëw na ànd ak waa Paal, ñoom it yegsi nañ fi ak seeni teraanga. Waa Waalo njabootu maam Amadou Gaye ñoom ñëpp ñëw nañu te ñu doon it say goro. Waa parcelle gi nga xam ni moom nga jóge, njaboot gi yëpp jóge fa, ka nekk ca bopp di imam ba mi nga xam ni mooy imam ratib ba fee ca parcelle, ak chef de quartier bi ci boppam ànd nañu ñëw ak mboolem magi koñ ba yëpp ak jigéen ñaak ñëpp ñi ngi fi. Di sant bu baaxit dëkk yi nga xam ne ñoo ñu wër fii ci Daya bi ñu ci gën a jege di waa Mewaan, ñoom formé wu tuddee seen bopp Multazam Mewaan ngir sopp la ak sopp xadara bi, dajaloo ba mat 60 jeune ak benn ne gàmmu gi lépp lu ñu fiy liggéey kenn du leen ci mën. Waa Njaxate ki gën a ràññi ko ci moom di Alxaaji Nguuda Jaxate, ba gàmm gi teeroo ba léegi bis bu nekk dafay xëy ak otoom, otoom daanaka soo ko gisee fu ne xoosu na fa, fee pare-choc yee wadd na, ndax nekk ci dëkk bi lu ñu bëgg a yanu rek mu yanul ñu ko, boole ceeg def ci alalam. Ba ñu demee ba gàmmu gi jub si, dafa jël 1000 litres essence, 1000 litres essence la jël ne lépp loo xam ne dañ ko soxla ci liggéeyu gàmmu gi essence bi moo ko yore. Yemul ci loolu, ba ñu demee ba nga xam ni tali bi yàqu na def ay pax, moo dem ak i xaritam lijjanti woo ku mu xam ba tali bi defarwaat. Ba ñu ñëwee it ki ko indi woon Serigne Diouf, moom it El Hadj Diouf bi nga xam ni moo taxaw ba pax yi nekkoon ci tali bi fat ci buntu dëkk bi, sëriñ bi mi ngi koy sant. Ah, bu yemu ci, waaye ba ñu demee ba ñàkk ndox ba ñaari fan des ci te ndox mi desee normal it, jël na alalam ak kattanam ak njabootam fexe ba dëkk bi yëpp am ndox. Moom Alxaaji Nguuda Jaxate, ñi sàkk nga dollil ñu ko ñaan. Waa waañ bi ci sa doom nday ami jiite ko ak yaayam, Ñoom ñëpp ak i rakkam ak waa daara ji yëpp fexe nañ ba dëkk bi benn njaayeen amul lu ko metti. Ñi nga xam ne ñooy waa médecin yi, indi nañ fi 100 médecin ak lu topp. 100 médecin ak lu topp indi nañ ko fi, faj fi lu ëpp 600 nit, faj nañ leen fi ci Daya ak li ko wër yëpp. Hôpital yi sax nag nee na fajuñu lu ëpp loolu te laajuñu ci benn dërëm. Ñoo indi garab yi, ñoo ñu ko fajal te laajuñu ci benn dërëm. Loolu nag bariwul ci gàmmu. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant ñoom médecin yi, yàlla na Yàlla barke leen. Bismillah. Sëriñ bi ñu ngi sant it waa télévision yi nga xam ne ñoo fi ñëw di waa Jóob pharmacie bu mewaan, moom it ci jokk na ci médecin yi, fexe ba dëkk bi mboolem yi ñu fiy fajoo lépp mat, dara manquéwul. Waa Zawiya Tijaani TV ñoom ñi ngi fi jàpp ci promotion gàmmu gi, ànd koog ñi nga xam ne ñoo yor communication gàmmu gi ba lépp jag. Waa Mourchid TV ñoom it ñi ngi fi ak Mourchid FM. Di préfet Mamadou Gueye moom it mi ngi fi woon ci cérémonie officielle bi di wane kontaanteem ci dalal giñ ko dalal, moom ak mboolem service yi nga xam ni yëpp bootu nañ ci ginnaawam, muy waa gendarmerie di sous-préfet ci boppam ak waa gendarmerie, waa sapeur pompier, waa Sonaged bi nga xam ne àllarba ba tey lépp luy mbalit ci dëkk bi fexe nañ ba mu jóge fi, te dañoo bëgg ànd ak ñun ba gàmmu gi jeex ñi jëlee fi mbalit mi. Xalifa Ababacar Sarr mi nga xam ne moo leen jiite, nekk njaboot ci kër gi, tey sàkku ñaan, nee na nga bañ ko fàtte ci ñaan. Waa Sonatel ñoom it antenne lañ fi indi boo xam ne fexe nañ ba dëkk bi manqué wul réseau benn yoon. Waa ICS ñoom it def nañ seen yéene ci gàmmu gi ci wàllu tali bi ak ndox yi nga xam ne da doon manqué, fexe nañ ba lépp mat. Ak waa GCO matt meeg lépp loo xam ne aju na ci seen kàttan fexe nañ ba def ko ci. Te kenn ci ñoom di Ibrahima Diop, moom sëriñ bi ñu ngi sàkku nga dollil ñu ko ñaan, nga dollil ñu ko ñaan, ndax lépp loo xam ne yëg na ko te mu manqué loola moom poosam du ko fekkee, fexe na ba lépp lu mu yëg fexe na ba mu mat. Waa Senelec ñoom it dëkk bi ku fi ñëwoon daaw ñëw fi ren di nga xam ni gën naa leer. Koñ yi desoon yëpp nga xam ni ay weer ci kanam lañu waroon am branchement yooyu, defal nañ ñu ko ci benn semaine ba dëkk bi yëpp leer, ba leeralaale yeneen dëkk yi, te am yéene dëkk yi ñu war yëpp ñi leeral ko ci barke gàmmu Daya incha allah. Kon yooyu mooy yi nga xam ne bëggoon nañ ko mottali ci li Pape Alioune wax. Sëriñ bi Sëriñ Jaw, ñenn ñi nga xam ne tudduñu leen, dafa bëgg ngeen xam ne ñëpp ko ci dimbali, amul kenn ku des. Am na ñoo xam ne tuddu leen te liñ ci def moo ëpp lii ñu fi tudd lépp. Waaye dañoo mënul ku ne nga tudd la, kon gàmmu gi kon duñ ci wax lañ ci bëgg a wax. Waaye sëriñ bi neen mi ngi ñaan ci Yàlla ci barke Seydil Hadji Malick ak ñi mu fi teg, te moo fi teg ñëpp nag, Yàlla na Yàlla faj seen aaju ñoom ñëpp ci bi jaahi rasulillahi. Sant xale yi itam ñoom ñëpp, ñoom jox nañu jox seeni ndimbal, xale yi parcelles yeeg xañu jur ak xale yi daara ji nga xam ni meng mi moo ko indil, ñoom ñëpp def nañ ci. Kon nag jërë ngeen jëf. Ñi mu tuddul te bëgguñ sax ku leen tudd, war ndax wolof su mbokkam defalee nit lu baax bu ca bokkul Dina ko sikk def ko noonu. Looloo tax tudd leen, waaye am na ñoo xam ne nii tudd leen te lañ ci def moo ëpp fuuf li mu wax. Kon nag ku ma tudd ak ku ma tudd, Yàlla xam na ko. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla faj seen aajo.
Ñi may sant ñëpp nag, Seydi Hadj Malick
Ñi may sant ñëpp nag, Seydil Xaaji Malik laa ci jëkkee, moom mi nga xam ni ku fi woote gàmm boo warul dëgg ci moom nga ko royee.
fi woote gàmm, ba gàmmu tey, waxuma la xalifa yi,
Ba gàmmu tey, waxuma la xalifa yi, waxuma la dëkk yi, waaye taaliba yi sax kenn ku ne am nga gàmmu.
waaye taalibe yi am gàmm. Waaye melu nii moo ko fi def.
Waaye nag melul woon nii, moo ko fi def nag.
Wooteelul bopp, wooteelul kenn, dong la woon.
Wooteelul boppam, wooteelul kenn, Yàlla dong la woote. Moom la digle, moom la bind.
Ko waay wax génne Alxuraan ko mën a wax,
Lu ko waay waxal bu génnee alquran ak ku ko mën a wax, waxoo dëgg.
moom la santaane,
Moom la santaane, moom la jëf, moom la bind.
Alaaji Maalik mooy royukaay.
Seydil Hadji Malick koo koy royukaay.
Li tax ma wax ko nag, moom laa jàng ay
Li tax mu wax ko nag, moom laa jàng ay téeréem, moom laa xam.
ma ne xëy
Moom waxuma keneen du royukaay de, waaye Seydi Hadji Malick moom lépp lu mu def wala lu mu wax mën nga ko wane ci téere moom.
lépp lu mu def wala lu mu wax ko woon yi mu bind, boo ko limee ay junni, téeméeri, moom ci la ko
Téere yi mu bind boo ko limee ay junni, ay téeméeri téeméer moom ca la ko jële. Bind na ko, wax ko.
te loolu lislaam bëgg.
Te loolu lislaam bëgg nag.
Lislaam bëgg koy wax wéeroo ko
Lislaam bëgg kuy wax te wéeru ko fenn.
boo nee sama sëriñ li mu am nangam, loolu Yàlla daf ko defal ku ne.
Boo nee sama sëriñ li mu am nangam, loolu Yàlla daf koo defal ku ne, kenn ku ne la mu la may, may ko keneen.
Añ bi nga añ, kenn añewu
Añ bi nga añe kenn añewu ko ci àdduna.
ba la Yàlla may may
Kon la la Yàlla may, mayu ko keneen.
Kon nag nattukaay bi, Sëñ Babacar mooy Alxuraan.
Kon nag nattukaay bi, Sëriñ Babacar Sy nee na mooy alquran dong ak yonent bi.
Lu la waay nit tànk toppul Alxuraan, mu la wax seytaane la ko jël.
Lu la waay mën a wax tànk ko toppul alquran, la mu la wax ci seytaane la ko jëlee.
Te daana wax ni ñeenti li gën a bari nit Yàlla seytaane
Te daana wax ni fii ba ñeenteelu asamaan li gën a bari lu fi nit Yàlla mën, nitu seytaane mën na ko.
Bari na fi ko kéemoon koy wax nit
Bari na fi kéemaan booy waxal nit ci kuuyal jinne képp moo ko jox.
mu la ko mu yël ci moo ko jox. Te bari na fi sëriñ soo xam ne
Te bari na fi sëriñ soo xam ne tey dañu koy tuddoo de, waaye kuuni yu junne dong lañu yor.
doo de, kuy ji mu jox leen ay sart, bàyyi
Mu jox leen ay charte ñi bàyyi lu dëppook lislaam, mu tàggatal leen nit ñëpp ñuy topp ko.
tàggat te fekk ci ne dong.
Te fekk jinne dong la, jinne dong mooy wér waayam.
Sunna nag amul lu ñuy nëbb,
Sunna nag amul lu ñuy nëbb,
amul lu ñuy nëbb.
amul lu ñuy nëbb.
Mu ne nit Yàlla la, la mu ci jub Yàlla Muusaa àndee ka nga xam ne moom la demoon di ko wut si xam-xam,
Nit Yàlla la, moo xam la mu ca jublu. Doon yonent Yàlla Musa ba mu àndeek Xadir,
ba xaji defee loo xam ne xamu ko ci
ba Xadir loo xam ne def ne xamu, loo xam ne xamu ko ci lislaam, da koo weddi, d'accordu ca ak moom ba ñu tàqale ko.
da ko wet, da ko d'accord ci am ba ñu tàqali ko. Waxtu woo àndee sëriñ loo xam ne nii dong la ko wax, ko yow nga dem saayir def saayir.
Waxtu woo àndeek sëriñ muy def loo xam ne si ci baatin dong la ko teg, teg ko fa yow dem defi zahir ba.
Wa baati lam yuwaafiq min sariatina
Wa baatinun lam yuwaafiq min shariatina faktubhum billaami laa bil nuuni.
billaami laa lu bokkul ak Alxuraan,
Képp ku def lu bokkul ak alquran, te alquran li dagan yëpp wax na ko, li xaraam yëpp wax na ko, képp ku def lu wuteek alquran nekkoo ci dëgg, ku la toppit nekkul ci dëgg.
daga yëpp wax na ko, def lu wuuteeg Alxuraan topp ñëpp ci Yàlla toppalul baati
Yàlla topploowul baatin alquran la topploo nit ñi.
ñi nga xam ne dañ naa dama lay tarbiya ak
Ñi nga naan dama lay tarbiyaak dama lay nangam, ndax moo xew léegi. Koo gis mu naan la dama lay tarbiyaw, kenn jàngu fi alquran, kenn jàngu fi lu ko ëpp.
jàng fi lu ko mën a jàng, la mën a jox
Lépp loo mën a jàng, tur wu ñu la mën a jox, soo werdul wasifa, weer dëgg wasifa ko gën.
Seydi Ahmad Tijaan laata moo day yonent
Seydi Ahmed Tijaani laata muy dajeeg yonent bi asraar yi yëpp jaar na fa, sëriñ yëpp jaar na fa, waaye yonent bi dañu ko bàyyi lépp.
la ko dale foofa
La ko dale foofa ba fi mu deewee, loo fi woote te nekkul ca loola.
fi woote Seydi Abdou romb na ko bu yàgg.
Seydi Ahmed Tijaani xamal ni romb na ko bu yàgg, soo ko tëggul itam bokkul ci tariqa bi.
Te lii ma la wax nag,
Te lii ma la wax nag kenn mënu koo dindi.
kon nag li nga xam ne Yàlla Seydi Ahmad Tijaan yonent bàyyiloo na ko,
Kon nag li nga xam ni Seydi Ahmed Tijaani yonent bi bàyyiloo na ko ko,
ci ay sëriñ yu baax la ko
ci ay sëriñ yu baax la ko jële, waaye ci tariqa bi nag werd, wadifa, xadratul jumaa moo nekk ci kaw lépp.
Yeneen yoo ci dégg sart ya ma am
Yeneen loo ci des charte ya mu am doo ko mën léeg-léeg, ndax am na yoo xam ne
na yoo xam ne at 3 at ko nga koy def nangami weer
3 at nga koy liggéey ak nangami weer soog a am loola.
yow mën naa julli yoor yoor sax
Yow julli yoor yoor sax mënoo koo saxal di wootey maqaama, ndax sa baay baax na wala sa maam baax na képp.
di woote ay maqaam ndax sa baay baax boo ko defee deful dara
Soo ko defee nekkoo ci dara.
loo mën a woote
Nee na soo génnee alquran loo mën a woote du dëgg.
taalibe Tijaan
Taalibe tiijaan bu ne boo werdul, wasifa woo, xadra woo, doo tiijaan.
boo werdu ba yeb boo nag loolu neex nga
Bu la neex nag, bu la neexee lu la neex nga wax ko, waaye tànk defoo ko suba ak ngoon
tànk defu suba ngoon li tarixa bi wax
wala li tariqa bi wax doo tiijaan.
ba yeb boo sëriñ bu nee nag
Mu yaboo sëriñ bu ne nga dem jox ko million, du la tax a nekk tiijaan.
la tax a nekk moo julli ya
Mook jullee yam, julli juróom ku ko deful tuddoo jullit.
te ngeen baal ma
Te ngeen baal ma àq nag. Bismillah.
dama fàtte moo Pape Diop bii nag
Sëriñ bi nee na Pape Diop mii nag,
ginnaaw bu ñu santee Jóob ba noppi
ginnaaw bu ñu santee Diop ba noppi, te mag mu fi nekk
fi nekk cëri la baat boobu.
ñi cërale la baat boobu,
Man de tërbiyu Sëñ Aliou Diop dong laa bëgg.
man dey tarbiya sëriñ Alioune Diop dong laa bëgg.
Ba ñu fi sësee
Ba fi ba ñu fi sësee itam,
loo xam ne lii ak jox ni moo ci cër
lépp loo xam ne jox nañ ko ko ci cër, sëriñ bi nee na yëkkati na ko jox ko Pape Diop.
te Pape Diop de laa xam
Te Pape Moussa Diop mii ak maanu dong laa xam ci moom, te dama fekk mag ñi fal ko, man faluma ko dara de, dama fekk mag ñi jiital ko.
maa ngi fal daa fekk maa ngi
Mag ñooñu gàmmu gi
gàmm gi maa ko def ak sama bopp
duma ko sosal sama bopp, ñoo ma woo jox ma ko, sant ma ko, mook jàkk ji.
Kon nag loolu yëpp nag teg naa ko loxo Pape Diop
Kon nag loolu yëpp nag teg na ko ci loxol Pape Diop, mu di ko ci dimbali loo xam ne su ma fi nekkoon nit xëy na duma ko mën.
xëy na duma ko mboolem lu ko nit ci jox
Mboolem lu ko nit di jox bind na ko ci këyit indil ma ko.
ba de xam naa lekk
Kon nag xam naa ni lekk ko.
waa tane mi maa ngi leen di sant
Sëriñ bi nee na mi ngi sant waa Tanim, ginnaaw bu mu santee waa Daya ak ñi nga xam ni ñëpp ñoo wër Daya.
te waa Daya maa ngi leen di sant
Mi ngi leen di sant, di sant ñëpp, waaye nañ toppante, nañu ànd.
waaye nan toppante
Ku ci beru itam dara nga dul am.
dara nga du la aw làmmiñ dong Aliou Diop mënu ko fi kenn mënu ko fi suuf.
Aw làmmiñ dong. Alioune Diop kenn mën ko fee suul.
Alaaji Maalik moo ko sant
Seydil Xaaji Malick moo ko fi samp, moo ko fi samp.
képp koo xam ne kii bëgg nga ci Alaaji Maalik dara
Képp koo xam ne sant nga Diop te bëgg ci Alaaji Malick dara, li Alaaji Malick Diop cër,
Alaaji Maalik jóg cër ñu ko remplacé bàyyi leen cër
ñi ko remplacé bàyyi leen ak cër ba.
yéen kenn di ko
Sëriñ Abdou nee na duñu yan kenn di ko njoolu.
bàyyi itam
Ku leen fi bàyyi itam loo mën a woote du dëgg.
loolu Alaaji Maalik wax
Te loolu Seydi Hadj Malick amoon te jox ko Sëriñ Aliou Diop, ku ko fi bàyyi itam doo ci am dara.
wax Sëriñ Aliou su ko defee nag Alaaji Maalik
Su ko defee itam Seydi Hadj Malick mi nee na dafa am benn way bu mu way Sëriñ Aliou Diop. Bëgg naa nag
boo waxee sa kii ba noppi
suñu waxee ci wàllu julli ba noppi,
ngeen may ma ko dama wax ko
waa ngeen may ko ko nag mu soog a dugg ci waxtaanam. Moo yor gàmmu gi nag, waaye dañ koo bëgg a def gàmmuk daara.
daara
Ñi ci wax yépp dafa nekk ay ilimaan lañ, ñi bëgg ci julli gi ñi am ci yuñ ci leeral,
nekk ay ilimaan am ci leeral ndax liggéey ci Yàlla lool
ndax julli rëy na ci Yàlla lool. Képp ku dee julli la Yàlla jëkk laaj, boo ci am atmee atme nga ci lépp, soo ci atmewul atme woo ci dara.
loolu Yàlla ci kalaay li boobu nag am na 80
Julli googu nag am na 80 farata.
farata yooyu nag
Farata yooyu nag Seydi Mouhamadul Ali dina ko wax, waaye julli nag dayoom ci lislaam waa dinañ ko jàng léegi.
nag dayoo ci lislaam danañ ko jàng soo noppee
Boo ma noppee Seydi Hadj Malick jël gàmmoom.
Bismillah.
Fekkee itam wax na ba noppi nag, daya bi ñu fi def yëpp nag,
Nee na dayo biñ fi def yépp nag,
wax dëgg Yàlla de,
wax dëgg Yàlla nag mënee su ko bañ a wax.
Ñooñu mu gërëm itam,
Ñii nga xam ni gërëm nañ leen,
maa ngi ci gouvernement,
mi ngi ci jiital gouvernement bi, ndax ñoo ko yilif.
naa kilifteef.
Te sëriñ bi nee na nangu na kilifteef gi. La ko dalee ci président de la république, xamuma ko de, ma ko gis, mësuma ko diis soxla itam, mook ñamu àndal ñëpp ak ñamu fal ñëpp.
Benn
Du ministre, du député boo xam ne sëriñ Mor xam na ci, xam na la, wala mu xam sa bureau, wala mu xam la ba mës laa di soxla, du kenn ci ñoom.
sëñ Mor laa gis benn li may wax Yàlla
Kon nag li may wax Yàlla dong nga tax ma koy wax.
dafa daale ci kaw ba ci suuf.
La ko dalee ci kaw ba ci suuf, kenn du la wax ni sëriñ Mor xam ne ci sama bureau, waaye nag ñooñu yilif.
Kenn du sëñ moo xam ne sama def ci lu baax
Li ñu def ci lu baax ci laa bokk, waaye ñaanuma ko.
naa waa ci Yàlla.
Sëriñ bi nee na mën naa wàcc Yàlla ni
Joxe ijaas
keroog ba ma sëñ Abdou joxe ijaaza ak léegi, te fekk na am naa ko,
fekk na am naa ko
jox naa fi lu mat 1000 nit wert, mësu cee laaj nit benn dërëm.
Maa ngi seede
Sëriñ bi nee na ma ngi seedaloo Yàlla itam, jigéen ñi fi di ñaan lu yëpp, ku ma ci xamal lu bon may naa la nga wax ko.
ñaan yëpp,
Ñëpp nag génne ma ci kenn.
génnewu ci kenn. Kon nag Yàlla dimbali.
Kon nag Yàlla nañu Yàlla dimbali su sama ngóora, waaye li ngeen ma sant lu ma ci man def naa ko.
Maa ngi gërëm président
Kon nag mi ngi gërëm président de la république ak njabootam yëpp ak gouvernement bi yëpp. Te itam
nangoon naa ni
nañu xam ni kilifteef gi nangu nañ ko.
ak samay doom
Sama waa kër, samay doom ñi ngi nii, daf leen di wax ni
gouvernement bi
képp koo xam ne da nga def lu nguur gi tere ba mu jàpp la, duma la tinu, duma ci ñaan njekk, dama naan leen def leen li war, li ci yoon wax def leen ko.
ngeen ci tooñ buur itam
Ku ci tooñ buur itam bul dikk ci Sëriñ Moor
boo tax di ko ñaandoo benn.
di ko utloo benn njekk.
Loolu laa wax samay doom.
Nee na loolu la wax njabootam moom.
Kon nag képp ku fi Yàlla teg,
Kon nag képp ku fi Yàlla teg nangu naa teg googa, ndax suñu sëriñ dafa wax alwilaayatu wal walaayatu ñoo bokk bureau bi ñu leen fale.
sëñ dafa
Lu fi sëriñ rëy rëy, su fekkee ni nitu Yàlla la, bureau bi ñu ko fale fale ñuy fale président de la république.
Kon nag na ngeen moytu
Kon nag na ngeen moytu contre buur ak leneen.
ak te koo xas
Te koo xas ak lu mën doon di nga ko amel ak.
ba amee ak te jëw nag
Te jëw nag lu mata moytu la. Bismillah.
man nañ cee wax ba gàmmu gi jeex.
Nee na mën nañ cee wax ba gàmmu gi jeex te du jeex.
Lii mu wax fii
Nee na lii ñu wax fii,
benn sara xaj
nee na mi ngi ci benn sharxa xalil. Sharxa xalil boobu am na 100 sharx.
100 sara lii loolu dañu
Nee na lii indi na ko ci.
lépp loo xam ne nit jëm na ci arab bi di ko jàng, bàyyi na ko Sénégal.
Nee na lépp loo xam ne nit jóge na Sénégal ngir jàngi ko ci arab yi, bàyyi na ko Sénégal. Kenn gënul xam diine ci Sénégal.
Kon ñàkk a jàng ak xeeb dong moo fi ne,
Kon ñàkk jàng ak xeeb dong moo fi ne, waaye arab kase dégg ko amul benn daraja.
waaye arab kese dégg amul benn daraja. Làkk bi la Yàlla bindal, benn làkk mënu boo jaayee la fi gën a dégg arab,
Làkk bi la Yàlla bindal benn làkk gënu ko. Nee na Abu Jaahil moo fi gën a dégg arab te ci ñuy jiitu safara la bokk.
soora la Diine lañu bëgg ko jàng,
Diine lañu bëgg ku ko jàng, ku ko jàngul ak loo mën a jàng ci lislaam jaahil tudd.
loo mën a jàng jaay ba neex leen nit ci fu ne mën nañ la fàtte.
Bu la neex nit ñi fu ne mën nañ la faa teg, waaye lislaam moom ku réer la la tudde.
Te benn jullit nag amul droit ci bañ ko jàng.
Te benn jullit amul droit ci bañ koo jàng.
Moo tax julli
Moo tax julli
jafe naa jeexal lool àtte.
jafe naa jeexal lool àtte yi.
Julli mbooloo ku ko du def
Julli mbooloo nag ku ko dul def, 15 mbugal dina la dal.
mbugal ak juróom dina dal. Boobu nag moo daal
Nee na Muhammadul Ali suñ ci yeggee nga baamu ko.
moom ilimaan ci kër
Nee na moom ilimaan la ci cité kër góor gi.
ma magam bi.
Nee na mook magam bii ak magam bii.
Li tax na ma def ko
Nee na li tax mu def ko.
daa gàmm daara laa ko def.
Nee na gàmmu gi gàmmuk daara la ko def.
Lii ngeen dégg,
Te lii ngeen déglu,
bu ñuy waxee dëgg rek
bu ñu waxee dëgg rekk,
te xamoo ni ngay jullee.
bari na kuy julli te xamoo ni julli nii la demee. Zikar boo mën a zikar, tur woo mën a jël ak ku la ko mën a jox, mi ngi ci suufu julli.
Boo mën a jël moom rek mooy li xam ne ku ko deful yëpp
Moom rek mooy li nga xam ni ku ko deful yéeféer nga tudd.
waaye man na wax
Ak lu la waay mën a wax te julliwul, yéeféer nga tudd.
boo dee kenn waru la julli.
Te boo deewee kenn warulaa jullee.
Ñi nga xam ne itam dañu dëkk ak jàkka yi,
Ñi nga xam ni tam dañoo dëkk ak jàkk yi te duñu jaar ci jàkk ji benn yoon, beru seen kër, ñi ngi perte lu bari.
jaar jàkka ji benn yoon, beru seen kër, perte lu bari. Te boo di bu dee nag ci jàkka ji,
Te bu deewee nag ñu indi ko ci jàkk ji, jàkk ji du ko seedeel dara, ndax jàkk ji xamalu la dara.
dara Tey jàkka ji ku ko seetee nga dem àjjana ko
Te jàkk moom ku mu seedeel nga dem àjjana incha allah. Nga dëkk ak jàkk, doo fa dox benn yoon, garam place ba rek, waaye jàkk ja doo ca dox.
ko dox benn yoon, dara am place ba rek. Ñu indi la ci biir kër
Nga dee nga indi ñi tëral la ci buntu jàkk ji, ci buntu jàkk ji, ka la fa indi tooñ na la de, ndax gëma woon jàkk ji, gëma woon mbooloo mi.
la fa di tooñ na la gëmoo jàkk. Boo nekkee sa biir kër
Boo nekkee ci sa biir kër di fa def ponki lislaam yépp te jullit ñi xamuñu ko, kenn warulaa julle.
mbokki lislaam yëpp xamuñu ko, kenn waru la. Yàlla dafa bëgg lislaam bi,
Yàlla dafa bëgg lislaam bi, jullit ñi di ko seede, te jullit warul seede lu mu xamul.
di ko seede, warul seede lu mu xam. Ñi bàyyi itam diw maama moo doon jiite,
Ñi bàyyi itam diw maamam moo doon jiite,
boo dee doom wala sa xamul dara itam
su fekkee ni doomam wala sëtam xamul dara.
mooy
Nee na ci buntu kër Amad Lamin Jéen la ma ni nang fa toog fa ñuy doola.
am naa fa toog. Loolu nag benn nit benn sëriñ moo ko ñaan,
Loolu nag benn sëriñ moo ma ko ñaanal, boo xam ne sëriñ Babacar Sy daf ko ni maak yow bu kenn jiitu, lu ma sañ sañ nga ko ci tariixa bi.
boo xam ne sëriñ Babacar Sy maa ngi yow kenn jiitu lu ma sañ. Moom moomu nag nit Yàlla bu rëy la, bokkoon na ci ay mbay foo ko tudd mu dégg.
Moom moomu nag nitu Yàlla bu rëy la, bokkoon na ci ay mayam foo ko tudd mu dégg ko.
Ànd nañu ci bar ci armeel yi,
Ànd nañu ca armeel ya,
mu taxaw ci benn béréb, benn jànju
mu taxaw ci benn bërëb, ci benn jànju dett mbeer, ni fii dinañ fi suul nitu Yàlla boo xam ne lu fi nit ñaan mu nangu.
soo nit Yàlla boo xam ñaan mu
Moo ma ko ñaanal, moo ma ko liggéeyal ko dong.
yor ko dong. Ba mu noppee na fa lu bari, na fa lu bari.
Ba mu noppee moo des des na fa lu bari loo xam ne julli la na fa lu bari loo xam ne julli la aju.
Waaye nañu xam
Nañu xam ni loo mën a.
loo mën a wer.
Mbugal yi nga xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xuppe na ko ñi nga xam ni ndax nee boo ko du def du ñu xam ni ndax jullit nga. Toog sa kër dong di julli ndax ñu xam ni jullit nga. Boo dee woon ci ab te doo fa jullee, jàkka dina la wex doxu 500 at. War na ni bokkuloo ci moom. Te bul foog ni fa nga dëkk boo fa julleewul rek jàkka jooju la ñuy wax. Jàkka yëpp dañuy nekk en communication. Boo dëkkoon Géejawaay wala nga dëkk Dayaa, kuy sa dindi barke. Dund gu Yàlla dindi barke nag mooy dund goo xam ni lenn du la saf ba keroog nga dee rek. Beneen bi mooy xàmmee nit ñu baax ñi, Yàlla daf koy dindi ci sa kanam ba nga xam ni nit ku lëndëm kiris ngay doon. Fu la nitu Yàlla tiim dina xam ne yow mii kat dara Yàlla newul ci yow, ndax màndarga yooyu day dindi, day deñ. Yow doo ko am, Yàlla daf koy dindi ci yow.
Bu julli taaya ba ne asalaamu alayna wa ala. Beneen bi mooy sonnal lu la neex ci jaamu Yàlla, boo ko defee ba noppi Yàlla nee na amee lu ma la ci dara, ndax dama santaane julli nga lànk, comme dangaa bañ nag amee lu ma la dara ci si mboolem xeetu jëf joo mën a jëf ginnaaw julli. Kon yool doo am benn yool ci sa mboolem jëf. Beneen bi moo di bàyyi julli mbooloo dal Sénégal yëpp ak nit ñëpp, moo di stress. Même bu fekkee ni sax suñu culture miinuñu feebaru stress, waaye feebar la. Stress boobu nag malaaka bi moom lay moom mooy rôlam ci biir sa biir bàmmeel, di la jàquloo fotto. Lii la Yàlla teg ci julli ñàkk julli mbooloo, Yàlla day lëndëmal sa bàmmeel kiris ba nga xam ne doo gis dara, boole la ak ay ñu lay mbugal fu ne mbugal jóge fa di la dal te doo ko gis. Bokk na ci mbugal yi ci ñàkk julli mbooloo, bu demee ba ëllëg yowmal xiyaama ci ëtt ba dafa am malaaka bu lu Yàlla booleel boo xam ne mooy jàpp sa loxo di diri sa. Beneen bi mooy Yàlla réglé bu yàgg la lay réglé, nga xam ne càmbar gi mu lay càmbar ku ko weddi laajal ñi ñuy audit bu fin di fin booy dee deegu torox ngay dee, mbooleem ndoxu àdduna bi du tax nga màndi ndax dee googu deegu metti. Beneen bi mooy ëllëg yowmal xiyaama di Yàlla du la xool, du la sellal. Tey moo tax yonent bi jàngale ni fay yan nee na fa xalafa wuutu ne leen min baadim seen ginnaaw xalfun ak kuutaay gu bon goo xam ne ñoo xam ne adaaw dañ daan sànq asalaatu julli, wattabaaw ñuy topp ashahawaat seeni bànneexu bakken, waaye fa sawfa yalxaw na xal seet nga leen a sànni xayyan ci safara muy wax safara xay, mu leen fay mbugal ba Yàllaa xam. Ndax sawara yooyu ña fa nekkul sax dañuy muslu ci la fay jóge te nekk biir safara. Ñi ne biir safara dañuy muslu ci safara bu metti boobu ngir la fay jóge xet ga ak dëtt ya di yegsi ci moom te ñu ngi biir safara. Waxuma laa nag ñi ci nekkul. Bu ko defee yii la moo la sëriñ bi tënkoon ci yi nga xam ne mooy képp koo xam ne yaa ngi ñàkk julli mbooloo, yéent bi dina la nee na mbugal yii dina dal sa kaw. Kon nañu gën a fonk julli mbooloo. Waaw, nee na mbugal yi.
Nee na loolu Seydi Mouhamadul Ali doon wax léegi def nañ ko ci français ak arab ci këyit gi.
Say
Nee na Serigne Duudu kenn.
ñamal ci ñaari
Nee na wolofal yi bari na.
waaye man ñaar dong laay
Nee na waaye moom ñaar daal la ci taamu.
Sëriñ Abdul Aziz Dabakh
Nee na bii Serigne Abdul Aziz Dabakh way Serigne Babacar te jayu ko de, bokk yi taxul li ko Yàlla may la wax.
ko Yàlla may la ndax boo ne xalifa
Ndax boo nee xalifa boo ko wutalul aw sant ba ab dëkk day dellu ci Serigne Babacar Sy, loolu jagleem la.
boo ko wutul aw boo ne borom daara
Boo nee boroom daara ji boo tuddul boroom tuddoo benn dëkk, nee na Serigne Mansour jël ko,
boo tuddul borom doo benn dëkk ndax day jàngale ba xëy dee
ndax dafa jàngale ba xëy jóge fi te mësu koo bàyyi, mësu koo fayeeku.
bàyyi. Kon nag
Kon nag
jagle
jagle Yàlla koy defal nit. Nit mën na laa gën fuuf waaye nga am jagle bu mu amul.
waaye nga am jagle Yonent bi amoon na benn saxaaba
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na benn saxaaba,
xamal na ko lan mooy naaf.
xamaloon na ko lan mooy naafeq.
Seydina Omar naa Babacar Omar
Seydina Omar ginnaaw Babacar ak Omar ak yonent bi
doo fi tudduñu kenn ku gën,
tudduñu kenn ku ko gën.
waaye kat wuute naa yonent bi 20
Waaye kat wut yonent bi 21 yoon te alquran dafa dikk ànd ak Omar.
Loolu nag ñi nga xam ne kontarkat lañu
Loolu nag ñi nga xam ni contre kat lañu, ñi ne loolu nu mën a amee,
loolu mën a ndax li mu amoon am yëpp
ndax li Seydina Omar am lépp ci yonent bi la ko jëlee. Ndax ba mu jógee
di tuubi tuub taxu woon
di tuubi, tuub taxu ko woon jóg.
Waaye ba mu eggee ñaanu yonent bi jàpp ko, mu far indaale tuub.
Ñaari yoon bi da jàpp ko mu indaale te ak dëkkoom bu rëy ba nga xam
Te ak dëggoom dafa rëy ba nga xam ne ragalu ci dara.
benn bi nga xam ne dinaa ko ci expliqué.
Benn bi nga xam ne dina ko ci expliquer,
Naa fekk bu rëy ci Màkka
am na benn naafeq bu rëy ci Madina,
moo jiite woon saay saay yi kontaan yonent bi yëpp,
moo jiite woon saay-saay yi kontoroon yonent bi yépp,
di wax ci yonent bi lu bon,
di wax ci yonent bi lu bon, yor mbooloo ñuy contre yonent bi.
yor mbooloom yonent. Te yonent bi nag ba muy bëgg a dee, nee woon nañu ko sa na ko yonent bi julee,
Te yonent bi nag waa jooju ba muy bëgg a dee, te newoon na na ko yonent bi jullee te sànge ko mbalaanam, te caay ko caay-caay googu la nekkoon.
sànni ko malaan, te caay-caay boobu la nekk. Bi mu dee, yonent bi da koy julli, moom ne ko doo ko
Te ba mu deewee yonent bi ne da koy jullee, yonent Seydina Omar ne ko doo ko jullee,
ba xëccoo caag yonent.
ba xëcc xaw ci xëccoog yonent bi.
Yonent bi ko Omar bàyyil ma jullee ko,
Seydina yonent bi ne ko Omar bàyyil ma jullee ko, xëy na sax junni tuub ci.
julli tuuti. Loolu Omar xam,
Loolu Seydina Omar xamu ko,
mu bàyyi ko mu jullee ko ba
mu bàyyi ko mu jullee ko ba noppi.
Yàlla soog waay.
Yàlla soog a wàcce wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi.
Waaw, ana lu tax ne yoon Yàlla noppi
Waaw, ana lu tax Yàlla bàyyi noonu ba ñu xëccoo ko ba Yàlla yónni ka Yàlla yónni mu yónni ko ci moom muy farak moom, lu tax yoon, lu tax loolu?
Xanaa koo laaj sëñ Fall ndax mu wax
Waaw, xanaa ñi laaj ko sëñ Fall bokk,
ndax
ndax
ba mu noppee loo Omar waxoon at mi ñëw nag
ba mu noppee la Omar waxoon, atteem ñëw nag,
naa boo dee kenn waru la jullee.
la atte ba ñëw ne képp ku dul julli su tey naa fekk su deewee kenn warulaa jullee. Waaye nag ba mu deewee
Ba mu dee, gaa ñi nga xam ne ñoo ko toppoon
gaa ñi nga xam ne ñoo ko toppoon dañoo réunion ne ñun kat war nañoo toog seetaat suñu bopp, ndax waa ji di contre yonent bi di ko weddi
dañoo réunion ñun kat war nañoo seetal kontar yonent ba tax suñu pexe yëpp jeex
ba dara dese lu dul pexem yépp jeex, mu ne moom su deewee na ko yonent bi jullee, na ko sàngee mbubbam.
mu ni moom bu dee néew ko julli waa ji baax
Kon nag xam ne ni waa ji ku baax la.
bañ ga mu doon bañ
Kon bañ nga mu doon bañ ak naa feq dong la.
jiw nu ci dugal nag
Dugal gi mu ñu ci dugal nag nañu dem tuubi ñun junniy tuub keroog.
junni tuub de
Loolu Seydina Omar xamu ko woon, waaye yonente bi ko xam moo tax topp ca Omar.
waaye yonent bi moo tax topp ca Omar. Moo tax nit ñu baax ñi nga xam ne alxuraan dong lañ
Moo tax nit ñu baax ñi nga xam ne alquran dong lañu sukkandiku, léeg-léeg ñi def loo xam ne
ci kaw day mel ni lu contre l'islam,
ci kaw day mel lu contre l'islam, waaye atte baa nga fa.
te ba fi mu ne sax dem, waaye nag ñu bari dañ koy mbubboo def lu dëgg, teguñu ko fenn, di bàyyi loolu bàyyi alxuraan képp.
Te ba fi mu ne nii ñu bari dañ koy mbubboo di def lu dul dëgg, teguñu ko fenn, di ko wootee baatin. Yàlla toppaloo wuñu baatin, alquran lañu toppaloo.
Moo tax
Moo tax
mu moomu ko sànge
mbub moom mu ko sàngee
ak jullee googu mu ko jullee, ñooñu nga xam ne dugg na ci lislaam te moo junni,
ak jullee ga, ñooñu nga xam ne dugg nañ ci lislaam te mat junni, loolu Yàlla xamal na ko yonent bi.
Yàlla xam na ko yonent sabab bi nag mi ngi amee ci jullee
Te sabab bi nag mi nga amee ci jullee gi mu ko jullee.
mu moomu ko sànge ba ñu xeex Badar, dañu jàpp mbokkum yonent bi mu def yaramu neen, waa jooja
Mbub moom mu ko sàngee keroog ba ñuy xeex Badar te ñu jàpp mbokkum yonent bi, mu def yaramu neen, waa jooja moo ko jox mbub mi ko sàngee, yonent bi fay ko mbub mooma ngir bañ mu ñaaxee ko ko.
Moo tax nit ñu baax ñi topp alxuraan
Moo tax nit ñu baax ñiy topp alquran lu ñu def su juunoo ci biti na nga teey.
juuna ci biir dem. Benn waaye wax nett la ma koo xam ne ci fekk na ko,
Benn waaye nettali ma loo xam ne fekkee na ko.
am na baa joo xam ne boroom xam-xam
Am na waajoo xam ne boroom xam-xam la, dañu woon bu deewee na ko diw jullee.
la noonu bu dee bi mu dee nag
Bi mu deewee nag fekku fa diw, ñi indi ko fii ci Tiwaawan.
ñu indi ko fii ci baaw sëñ Babacar ni leen nañ ko jullee
Sëñ Babacar Si ne nañ ko jullee suul ko.
ko jullee ba noppi nag, waaye defar si xam-xamam boo ko jël man maa ko jullee.
Bañ ko jullee ba noppi, waa ji dafa yegsi topp xam-xamam ne bu ko kenn jël, man maa koy jullee, bu ko kenn jullee.
Julleewaat ko.
Maa ngi moom moo ko nettali sëñ Babacar ne ko waaye lu ma amoon ci Yàlla nangu.
Mag mi ko nettali ne ko sëñ Babacar Si ne ko waaw, moom la ko santoon, jullee na ko, waaye lu mu amoon ci Yàlla nangu naa ko.
Ana lu tax?
Ana lu tax nag?
Ndax nit ñu baax ñi bu ñu waxee ba noppi,
Ndax nit ñu baax ñi bu ñu waxee ba noppi, bala nga ko nettali, Da ngay xam nu mu demee.
bala nga ko mi nettali, da ngay xam nu mu demee. Waa ji dafa def suu ëdëb.
Waa ji dafa def suul adab.
Te xam-xam saa yi loo ko
Te xam-xamu zaahir loo ko bari la bari la, boo ko boolewul ak teggin, ci gaañu ngay mucc.
boole wala teggin, Ndax waa ji ba ko sëñ Babacar di santaane,
Waa ji ba ko sëñ Babacar Si di santaane ñi jullee ko, kam waxoon nekku fa.
te ñu ko xam waxoon, nekku fa. Te Seydi
Te Seydi Ahmed Tidiane dafa ni nit bu deewee
ba am 10 waxtu, 24
ba am 24 waxtu te kenn julleewu ko, dinañu changer jëmm ja,
ñu ko saa si jëmm ja, yóbbu ko xeeru ñu wax
yóbbu ko ci xeer bu ñuy wax Sarandiib, ba nga xam ne waajooju dee du bokkul ak ka ñuy jullee.
ba nga xam ne waa jooju dee boroom xam-xam ba ko doon weddi,
Boroom xam-xam ba ko doon weddi, ba mu deewee, fa ñu ko suul, bañ ko gasee, aw xeer lañ fa fekk.
fa ñu ko doon fa ñu ko suul, fa ñu ko gisa gasee, xeer lañ. Ah, mi ngi ci ifaadatul ahmadiyya.
Nee na mi ngi ci ifaadatul ahmadiyati.
Moo tax bala ngay weddi ko ci xam-xam bu baax
Moo tax bala ngay weddi, nang ko xool teg ci xam-xam bu baax te xam xikmatu tashrii.
boo jàngee ba noppi xamuloo ikmatu tasri nga bari loo wet.
Boo jàngee ba noppi te xamoo xikmatu tashrii, dina bëri loo weddi.
Moo tax ma ne yonte na Muusaa ba mu dem di wut ci moom xam-xam,
Moo tax ma ni yonent Yàlla Muusa ba mu dajee Xadir,
waaye ma nga diineem nag ci ko Yàlla wàccee
waaye nag ma nga ak diinam ja ko Yàlla wàcceel.
ba kookee la muy bari bari xam-xam, ba mu jëfandikoo baati la Muusaa moom lañu wàcc moom lañu ko sax.
Kookee la muy bari bari xam-xam, ba mu jëfandikoo baatin, Muusa moom lañu wàcce ci moom, moom lañu ko sant.
Dafa bañ ñu andi nu ko am yëpp
Dafa bañ indi nukkuran am imran,
toppatu, mu dellu ci la mu xam.
toppatu ko, mu dellu ca la mu xam.
Kon nag sëriñ boo fi ma nandal su jëfandikoo la Alxuraan wet teg ko bul ko weddi, bul ko def dara, waaye jëfandikoo la Alxuraan wax dara la.
Kon nag sëriñ boo fi mën a àndal bu jëfandikoo lu alquran weddi, teg ko fa, bul ko weddi, bul ko def dara, waaye demal def li alquran wax, dara la la dul mënal.
Bépp nit boo xam ne da ngaa topp sunna te la nga weddee waa ji sunna la,
Bépp nit boo xam ne danga topp sunna te la nga weddee waa ji sunna la, ak nu mu mën a toll ci Yàlla, mënalu la dara te sañalu la dara.
ak nu mën a toll ci Yàlla mënalu la dara te sañalu la dara. Waaye nag soo ko weddee ngir soxor wala sax ñaane ko ngir barsax
Waaye soo ko weddee ngir soxor wala weddi ko ngir añaan rek, lu mu la teg nag yaa ko tooñ.
yaa ko tooñ. Ndax martaba mooy lan?
Ndax martaba mooy lan?
Nit Yàlla yi am nañu lu ñu tuddee martaba, waaye nit Yàlla yi laa wax de, waxuma ci bari ñi woote lu
Nitu Yàlla yi am na lu ñuy tuddee martaba, waaye nitu Yàlla yi laa wax, waxuma njibir yi ak njabar yi ak ñiy woote lu dul dëgg.
mel ni buur
Mi ngi mel ni buur
suñu ko daree dina romb gi yëkkati paak baa nga yëkkati dinañ la fital te doo ko yëg, buur sax yëg.
suñu ko daree di la romb, nga yëkkati paaka yow wala nga yëkkati fetal, dinañ la fetal te buur du ko yëg.
Loolu mooy martaba.
Looloy martaba.
Moo tax nit Yàlla yi bu ñu nekkee nit ñu baax ñi ba ñu yegg ci yenn martaba
Moo tax nitu Yàlla yi bu ñu nekkee nit ñu baax ñi ba yegg ci ment martaba yi, dañ leen di ber mu sori leen, ndax ñaari martaba yi suñu dendee rek, ki ëpp martaba soo moytuwul dana gaañ keneen.
ñu sori leen, ndax ñaari martaba yi ñu leen dendee rek yëpp martaba gaay. Moo tax dëkk sa sëriñ bari ay risque,
Moo tax dëkk ak sa sëriñ bari ay risque,
ndax doomu aadama bi du yëg sëriñ bi
ndax doomu aadama bi
doom ak doomu aadama ñëpp ci yem, ñëpp a koy def.
ak ndoomu aadama yépp a ci am, ñépp a koy def.
Kon nag nit mën na laa gën fuuf te moo amul doomu aadama nag lekk ak naan jigéen ak dem ci wan
Kon nag nit mën na laa gën fuuf, waaye du teere mu am ak ndoomu aadama, lekk ak naan ak jigéen ak nag ñépp a ko bokk, kenn génnu ci.
kenn gën. Yonent bi xam ne kii
Yonent bi sallam am na koo xam ne kii
daf koo jox ndox mu ñu tuur,
daf ko jox ndox mu ñu tuur, mu ne ko yóbbu ko fu kenn dul dëkk, waa ji génn naan ko.
yóbbu ko kenn du dëkk, waaye naan ko. Wallaahi yonent bi kenn du moom.
Wallahi yonent bi kenn du moom.
Waaye mooy yonent bi kon la mbaa di yóbbu ko foofu
Mu ne ko waaw, yonent bi ne ko waaw, baa yóbbu nga ko fu kenn dul dëgg? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yóbbu naa ko fu kenn dul dëgg ndax naan naa ko. Yonent bi ne ko biir dootu la metti ti mukk.
Kon xam nga ne kooku bokkul ñëpp.
Kon xam nga ni kooka bokkul ak ñëpp.
Moo tax am teggin nag baax
Moo tax am teggi nag lu baax la.
bu àndul ak xam-xam rek.
Bu àndul xam-xam, bu àndul ak teggin rek mën naa gaañ boroom.
Su ko defee nag ba ci nit Yàlla yi
Bu ko defee nag loolu itam ba ci nitu Yàlla Loolu ko sëñ Babacar Si wax, ñàkk teggin nga mu def te baamu loo xam ne kenn waru koo baamu, loolu ko ko teg.
Ñàkk teggin nga mu def te baamu loo xam ne kenn waru ko baamu, loolu ko teg. Kii wax naa ko loo xam ne góor gii ñu suul fii def na ko,
Kii wax naa ko loo xam ne góor gii ñu suul fii def na ko, te loola dafa war a xam ne dafa mel ni dafa muute li ñuy wax ci tariqa bi.
te loola dafa xaw mel dafa wuuteeg mooy lan.
Mooy lan?
Bokk na ci ngëneelu tariixa bi
Bokk na ci ngëneeli tariqa bi képp koo xam ne tiijaan nga nag, te tiijaan laa wax,
tijaan ku yor ko dégg nga léegi
waxuma ku yor kurus di léegi-léegi, waxuma kii mooy diw ak nangam ak nangam, kuy def charte yi, as chartu li tariqati laa li cheikhi.
muy doon naan def sart yi asartu li cheikh bis bu la Yàlla moomee ak yi nga am yëpp ko fay ci
Bis bu la Yàlla moomee, ak yi nga am yëpp dinañ ko fay ci magasin Yàlla, waaye kenn du ko mbugal boroomam.
Yàlla, waaye kenn du ko def. Fatiha itam boo ko jàngee bu ñuy fay say bor kenn du fayaloo.
Salaatul faatihi itam boo koy jàng, bu ñuy fay say bor, kenn du fayaale bor yi ci salaatul faatihi boo mës a jàng yow.
Dafa am taalibeem boobu xam dafa faatu,
Dafa am taalibe moom góor gi boo xam ne dafa faatu,
mooy góor gu mag gi ñu suul
muy góor gu mag ki ñu suul fii.
bay fekk ba mu faatoo dañu ne ñu ko indi fii
Fekk ba mu faatoo dañu ne nañu ko indi fii, moom lañu jëkk suul ci jàkk ji.
jàkk ca ginnaawaat ëllëg sa mu ne moom nag am na àq bu mu amee, moom la ñu koy topp te tijaan la.
Ci ginnaawaati ëllëg sa mu ne moom nag am na àq bu mu amee, moom lañu koy topp, te tiijaan la.
Si yi ñu waxoon nag anam ku wér ñëpp ñu ne moo ameelu kenn bor, ndax da daa dimbali ñi.
Waa magasin yi yërmande yi ñuy waxoon te xamul lu mu demee, ñi laaj ñëpp ñi ne moom amelul kenn bor, ndax dafa daan dimbali nit ñi.
Tey dëkkuñu, ma nga dëkk ci beneen dëkk, mu nekk fii xam la mu nekk,
Te it dëkkuñu, mu ngi dëkk ci beneen dëkk, mu nekk fii xam la mu nekkee.
mu woote kenn xamu ko.
Mu woote kenn.
Góor gi nga xam ne moom la ko ameel
Góor gi nga xam ni moom la ko ameel dafa màgget ba mel ni
dafa màggat ba moom ba mel ni man, nga xam ne booba ay 80 at moo doxee ci dëkk ba dikk fekk ko fii.
kii. Bax boobu am na lu mat 90 at, moo doxal boppam ba yegg si fii.
Kon nag lu yi nga wax de
Mu ne ko lii nga wax de dëgg la, waaye dëgg bu kenn xamul la, ndax man mi mu ko ameel ak moom mi ma ko ameel ñoo waxtaan te kenn yéegu ko.
dëgg la, waaye dëgg bu kenn xamul, ndax man mi ma ko ameel ak moom mi ko am ñu waxtaan ci kenn yëgu. Ba mu fa jógee nag ci suba ga la feebar daal di faatu,
Bañ fa jóge ca suba ga la feebar daa di faatu,
bàyyi fa bor ba nag.
bàyyi fa bor ba nag.
Mu ne ko ba mu ko yëgee ba dikk ba ci man ni ma kat dama bëgg nu am sa tool.
Mu ne ko ba mu ko yégee dafa dikk ba ci man, ne ma man dama bëgg ñi ànd dem seeti tool ba.
Ba ñu demee mu ne ko lii nag moo la ko baal, doo ma ko baal, dama la koy fay.
Ba ñu demee mu ne ko lii nag duma la ko baalu, dooma ko baal, dama la koy fay.
Kon nag dina garanti ba.
Kon nag dindi na garanti tariqa ba.
Mu ne ko ndax dangay yow dangay béy di sàmm, man damay béy dong, nga sama say jur lekk sama sa yëpp,
Mu ne ko ndax yow da ngay bay di sàmm, man damay bay dong, say jur lekk sama lépp,
ma nga boole ko sa alal yow ma ni tooj ko ma def ko baal ko baal.
nga boole ko sa alal, man ma ni tóoj, loolu duma ko def, dooma ko baal, duma la ko baalu, dama la koy fay.
Ñu ay mag xayma tool bu mel nii ko béyee ba ma noppi nangam war na ko
Ñi ut ay mag, ñi xayma tool bu mel nii, bu ñu ko bayee ba mu nangu, nangam war na ko mën a mat, ñi xayma ko, ñi fay ko ko.
ñu xayma ko fay tegu yi fa ci. Mu ne ko Yàlla.
Teguñ ci ay fan, Yàlla moom ko moom.
Kon nag sëriñ ba mën a toog fa mu toog
Kon sëriñ ba mën a toog fa mu toog, bokku leen dëkk,
yëgul sa la nga def, Yàlla xamal ko mu lijjanti ko ba nga dee ba nga tee ku mel noonu la ñu mën a sëriñ.
yëgul la nga def, Yàlla xamal ko fi mu toog, mu lijjanti ko ba nga texe. Ku mel noonu lañ naan sëriñ.
Sëriñ yi ñu naan itam moo gën ndeyam ndey baay, jàngee ku la may weer
Sëriñ yi naan itam moo gën ndey ak baay, du caage ni ko la may wet dong de, wala ku la jàngal, déedéet.
jàngal. Sëriñ boobu mooy ban?
Sëriñ boobu mooy ban?
Bi nga nekkee alamul arwaax
Bi nga nekkee aalamul arwaax, nekk malaayika yi, ngeen bokk fi ngeen nekk, lépp di leer, benn bàkkaar topp la, sa ndey ji la fa fekk ak sa baay ba la fa fekk, ñoo def sabab ba nga génn ci aalam booba, indi la fii, nga daje fekk noon boo xam ne moo fexe ba sa maam génn aljana.
la malaayika yi ngeen bokk fa ngeen nekk, lépp di leer, benn bàkkaar toppul sa ndey ji la fa fekk sa baay ba la fekk ñoo def sabab ba génn ci alam indi la fii, nga daje fekk noonu boo xam ne génn moo fexe ba sa maam génn. Te itam wax Yàlla mat naa mat na mooy mat na seetantal,
Te itam waxi Yàlla mat nay settantal bu baax, ndax aadama
Aadama kat ba mu defee la mu def
ba mu defee la mu def, Yàlla baal na ko, waaye teewul mu génnee ko.
Waaye teewul mu génne ko, teewul mu génne ko, delloo ko fii, boole ko noon ba ko tooñ.
Teewul mu génnee ko, génne ko fii, boole ko noon ba ko tooñ, wàccee ko fii.
Minhaa xalaqnaakum
Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra.
baal na ko de, waaye nag teewul
Baal na ko de, waaye teewul
am lu ko ca topp.
am lu ko ca topp.
Waa jooju nga xam ne moom génne woon sa maam àjjana,
Waa jooju nga xam ni moo génne woon suñu maam jooju aljana, te loolee Aadama defit,
loolu leen Aadama def, Yàlla ne fa asa Aadamu
fa Yàlla dafa ne fa asa Aadama rabbahu fa gawa.
mooy na Yàlla.
Mooy na Yàlla, bew na.
Nga ni nag sëriñ bi bu defee loolu Yàlla kenn du ko tudde mooy Yàlla,
Nga ni bu sëriñ bi defee mooy Yàlla, kenn du ko tuddee mooy Yàlla.
te Aadama mi di yonent
Te Aadama mi yonent, Yàlla tudd loola.
Yàlla tudde ko mooy Yàlla ba noppi, yow nga ni kenn du ko tudde mooy Yàlla ndax da nga am jege ci moom wala dafa am martaba, da nga xamul dong.
Aha, nga ni kenn du la ko tuddee sa sëriñ yow, ndax da nga am jagle wala dafa am martaba, da nga xamul dong.
Mu ni ma Aadama moom noonu boobu nag mooy Iblis,
Noon boobu di Iblis nag,
nga xam ne yow mi mu jur fii dafa bëgg a fexe
nga xam ni yow mii nga xam ni yaay doomu aadama bi, dafa bëgg a fexe ba nga dem safara.
ba nga dem sawara. Sëriñ bi nga xam ne mat na sëriñ nag, bokk na ci ay màndargaam, boo amee sëriñ te la nga bonoon lépp munu caa dindi dara, mat na sëriñ.
Sëriñ bi nga xam ni mat na sëriñ nag, bokk na ci ay màndargaam, boo amee sëriñ te la nga bonoon lépp mënu caa dindi dara, matu la sëriñ.
Sëriñ day fexe ba nga xam ne la nga nekkoon ci mbon mbon da ngay dem ci duutu ko ñeme nekk.
Sëriñ day fexe ba nga xam ni la nga nekkee ca mbon mbon daaw, ren ñemetoo ko def.
Waaye sëriñ boo xam ne bëggee def lu bon yow la yónni, yaay
Sëriñ boo xam ne su bëggee def lu bon yow lay yónni, yow yaay def lépp yow, te li muy wax xam na ko.
yow defal yëpp, li ma wax ne xam naa ko. Ndax benn sëriñ, benn jigéen dikk na ci benn sëriñ
Benn ndax benn jigéen dikk na ci benn sëriñ di ko kalaameek kilifa ga mu nekkal,
ko kalaameek kilifa ga mu nekkal, te jigéen jooja rakku ndaw soosa la, mu di ko ñaanloo la mu séq ak moom.
te jigéen jooja rakku ndaw soosa la. Mu ni ko ñaanloo ci la muy séq ak moom.
Keroog la mu ko jox man mi maa ko bind,
Keroog la mu ko jox, man mii maa ko bind,
te la mu séq ak moom dara neexu ci Yàlla,
te la mu séq ak moom dara neexu ci Yàlla, te bis boo ko tuddee ñi rey la.
te ñoree la. Kon nag man moytu jigéen ñi bu baax a
Kon nag nañu moytu jigéen ak xaalis.
bari na fépp koo xam ne dañ lay def jiiñ lu ne,
Bari na koo xam ne ñi lay jiiñ sax Yàlla, waaye jigéen ñi xam nañu yaay kan.
jigéen ñi xam ne ñu ko yaay kan. Bu ko defee nag
Bu ko defee nag,
yal na nu Yàlla sutural ñëpp,
Yàlla nañu Yàlla suturaal ñun ñëpp.
waaye mooy Yàlla, mooy Yàlla, amul kenn ku Yàlla jagleel ci Alxuraan benn mooy Yàlla te ndax sa martaba du dëgg, ku la ko mën a waxe
Waaye mooy Yàlla, mooy Yàlla la. Amul kenn ku Yàlla jagleel ci alquran benn mooy Yàlla ndax sa martaba du dëgg. Ku la ko mën a waxit du dëgg.
ate lislaam yi ñëpp ko kenn ñëpp lañuy fasal.
Attey lislaam yi ñëpp a ko bokk, kenn génn ci, ñëpp lañu ko sant.
Kon nag jox loxo jigéen ci boppam, ku ko def lislaam la mën la tudde mooy faasix.
Kon nag jox loxo jigéen ci boppam, ku ko def lislaam la mu la tudde mooy faasix.
Faasix mooy kuy feeñal
Faasix mooy kuy feeñal mooy Yàlla.
Kon nag sëriñ ko toog joxante
Kon nag sëriñ du toog joxonteeg loxo jigéen ñi
ñu
di ñemeloo Yàlla ñi nga xam ni
ñi nga xam ñoo gëm.
ñu ñoom ñoo ko gëm.
Sëriñ bu koy def tudduloo sëriñ, ku yëg ci ne doo nga amee ñoo lay sàlla ngay def, ñoo lay tàggat loolu dong la.
Sëriñ bu koy def tudduloo sëriñ, kuyal jinne dong nga amee, moo lay sala ngay def, ñoo lay tàggatal nit ñi, loolu dong la.
Sëriñ Babacar ne fee ba diin ba ñeenteel
Sëriñ Babacar Sy ne fii ba ñeenteelu asamaan lu fi nitu Yàlla mën lu gën a bari, nitu seytaane mën na ko, ndax Iblis ay seen sëriñ te mayu rëy la ko Yàlla jox.
si may lii la. Iblis moomu nag yàlla nu ci Yàlla bari na kuy woote.
Iblis moomu nag Yàlla nañu Yàlla musal. Bari na kuy woote lu ñu fonk.
Bokk na ci li may fàttali
Bokk na ci li may fàttali itam, bépp nit boo xam ne danga am sëriñ
boo xam da nga am sëriñ tax nga ba sàggan say waajur jaar man lam yebbu rab
tax nga sàggane say wayjur, doo tiijaan. Man lam yaburra walidayhi laa yatayassaru lahu suluku hadihi tariqati.
daa yeete topp sa ñaari waajur neex Yàlla
Topp sa ñaari wayjur ci lu neex Yàlla charte la ci tariqa bi.
ku la may weesee
Ku la may weer di it war na la koo wax.
moo topp say waajur lu neex Yàlla, Yàlla ci neexu Yàlla
Nga topp say wayjur ci lu neex Yàlla. Topp say wayjur ci lu neexul Yàlla kenn amul martaba. Man iddaa bi maqaamin ubixa lahu allahu xarama Seneen.
ubiha lahu aw xarama jaalul bil hasani. Laa tutibi nafsa.
Tutibi nafsa.
Awraadi ani suruti xibtal muraadi. Wala tutaalibhum min alxalili wala min alkasiri yaa xalili ila lati samaxati nufuusu bi baslihi fa zalika nafis. Amul benn muxaddam ba am droit ci laaj.
Amul benn muqaddam ci am droit ci laaj taalibi bi benn dërëm. Nee na sëñ kenn ñi wayal ñu benn way ñi xaw a yeewu ñu jox Seydil Hadj Malick. Seydil Hadj Malick mii nag nee na moom laa waxoon mu waxtaanee gàmmu gi, moom laa yebal itam ci yi nga xam ne dañ ma koy sant. Waaye nag dama ni daam gàmmu gi nag dama koy soppi gàmmuk daara, waaye li ngeen fi dégg ak li xale yi wax, yaakaar naa ni de am na ñoo xam ne xameewuñu ko woon nii, loolu dong la nag.
Teg na yi dëggoom ca góor Yàlla yu wóor yaa yëg leen ni Cheikh teg na yi dëggoom ca góor Yàlla yu wóor yaa fa muntaa xawla cheikhi bay bu fu tawal mooy yu wóor yaa bi in aratum gis seen borom ak liggéey yaa yëg leen ni Cheikh teg na yi dëggoo ca góor Yàlla yu wóor yaa may leen ci Cheikh bu ngeen bëggee gis seen borom ak liggéey yaa may leen ci Cheikh bu ngeen bëggee gis seen borom ak liggéey yaa may leen ci Cheikh bu ngeen bëggee gis seen borom ak liggéey ala nabi Muhammad xéewal gu sax ak mursal kadaaka alun wa saxbu muy wéy di wéy ak gërëm yaa may leen ci Cheikh bu ngeen bëggee gis seen borom ak liggéey ala nabi Muhammad xéewal gu sax ak mursal kadaaka alun wa saxbun muy wéy di wéy ak gërëm yaa may leen ci Cheikh bu ngeen bëggee gis seen borom ak liggéey. Tuus leen te bàkk ko bil tuus leen te bàkk ko bil tuus leen te bàkk ko bil am daa xibo ko yeyoo dana sa jigéen te sibit moo di mbër mi ko jar minal basiiti dina kamil wa waafi bañ di tama tama ci sabar bu muy taman jaa bu muy
mixasab
bu muy gitaar te bu muy fan far li leen di
war. Sëriñ bi nee na ñi may ko tuuti, waaye bu mu tee li mu waxoon nee na nañ ko continuer. Suñuy wayu lit du tee, nee na ñi mi ngi ñaan ñi continuer teralal ko ñiy toog, kenn ku nekk la nga am nga defal ko ci. Nee na dafa waxoon ni ñaari way wolof la bëgg ku ko defal, bi nga xam ne sëñ Babacar Sy moom la way Seydi Ahmed Tidiane ak bis maam Abdou way. Nee na man ñaari way wolof yi dong laa bëgg, te booba xamul ni sëtam bi toog dina ñëw, te nag suñu sëriñ la. Nee na bët bi muy xool sëriñ Babacar Sy la koy xool, te loola moom ba mu koy wax teewoo. Nee na man nëbbuwuma ni sëriñ Babacar Sy mooy sama sëriñ.
Waaye mosuma ko ziyaare mukk te dewuma xabru Seydil Hadji Malick.
Moom mii itam
Moom mi itam
sama wëllëre la,
sama wëllëre la, sama xarit la, xam naa ko lu jëkk tey. Teraanga ji ak wàccee boppam gi ak
Loolu laa ko
loolu laa ko xamal. Papaam nag
bëgguma ko woon a wax nag.
Yàlla sedd na ma ci moom sax, moom maamam
Jóobu waa ko ba dafa
Njoogu wàkk ba sëriñ bi nee na xaritam la woon. Maam Abdou moo ko may werd, waaye ànd nañu 30 at.
Dafa am benn mu ànd ak Abdou Souley
Dafa am mu benn bis mu ànd ak doomam Abdou Souley Ba,
Sëriñ Mor may
mu ne ko ñi ànd ne ko nañ dem sëriñ Moor may la werd. Ma ni ko déet, bàyyi ko mu seet ki ko doy, ndax mën naa laa doy yow baayam te moom doyuma ko.
doy
Abdou Souley ne ko man de ko doy sama baay doy nga ma. Waaye ñi mu àndal nag sëriñ Abdou lañ bëgg mu may ko werd.
joxe ba noppi
Nee na ba mu joxee werd Abdou Souley ba noppi ca suba ca dimanche ga, mi ngi dund de.
ma dem ñaanaat
Nee na mu ñëw teew ci kanamu maam Abdou, ñamu àndal ne ko demal maam Abdou mayaat la werd. Abdou Souley ñëw ci kanamu maam Abdou, tàllal ñaari loxoom ne ko damay ñaan werd, tàllal ko ay loxoom. Maam Abdou xool ay loxoom ne ko duma la mayaat werd ndax yow am nga werd.
xool say loxo loolu xam nga wér de wala.
Mu ne da ngay seet nit koo xam ne xool ay loxo rek xam ndax am nga werd wala amoo werd. Nee na lii am na ko ci maam Abdou.
Am na benn bés
Nee na am na benn bis
moom muhaddis boobu te nekk Misra kii
Muhammadul Xaafiz keroog ba mu fi ñëwee fekk kër sëñ Abdou la dal, ñi dem fa, ñi dajeeg benn jigéen mu jox ñu loxo mu delloo ko.
Mu wax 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 ba ma ne ko sëñ Abdou de ko te ji dañu ko siyaare, waaye ñooñu dem ba fa moom man ne ko jox loxo.
Mu wax a wax a wax a wax, ma ne ko sëñ Abdou de mi ngi fii tey dañ koy ziyaare, na ñëwal ñi dem ci kanamam ma wax ni ma wan ni la. Ba ñu demee gis Muhammadul Xaafid Misri ba noppi, nee na ba mu téere ba njëkk a waxtaane mooy Qurtubi. Am na beneen téere bi mu defar, mu def ca man saafaxa imraatan ajnabiyatan xabasahu llahu fi nnaari alfa aamin. Ndeen mu ne ko benn sëriñ mënu koo daganal, te lii bu ñu demee dinaa ko wax ci kanamam. Maam Abdou ne ko même bu ñu ko defoon ñun dafa xaraam.
Moo tax sax dama wax sama waa kër yi
Moo tax sax dafa wax sama waa kër yi ne leen yéen jigéen ñi sama waa kër bu leen ma jox loxo ci kanamu nit ñi, ndax nit ñi mën nañ koo gis te foog ni dagan na te fekk yéen samay njaboot ngeen. Ñoo ko wàkk ba moomu nag dafa am benn bis mu dikk fii ba ñu yeggale burdu, jox ma 3000,
waaye nag dama gàmm
waaye nag duma gàmmoo fii, place sàngam lay gàmmoo. Ma téye 3000 yi ne ko njóogu
Yàlla yi de ñi ñoom Yàlla
nit Yàlla yi de ñi digaale ak ñoom Yàlla, bis bii nga xam ne nañuy màggal yonent bi, suñu sañoon ñi nga xam ne dañoo fasanteeg ñoom kóllëre di leen gis ci bis yu mel nii, te loolu ndigalal Seydi Hadji Malick la.
nga xam ne dañu màggal
Te fee nga wax ne fa ngay gàmmoo wóor na ma ni xaalisa la fa yóbbu, waaye Yàlla ju tex nga bàyyi fi lii dem fa amu fa moom.
Yàlla jóg
Sa 3000 yi nag mi ngi nii. Mu ne ma billaahi dootuma fa gàmmoo ji.
te maa ngi lay waata ci Yàlla
Nee na te maa ngi lay waatal ni Yàlla wan na ma ko ca Màkka, moom maam Abdu mu di ma ñaanal ba lor yi dama dal.
man ku jóge ci Hadji Malick
Man ku jóge Seydi Hadji Malick rek sama sëriñ nga.
lii wax naa ko
Te loola boo lii wax naa ko te boobu ne
maa ngi lay sant bu baax.
nee na mi ngi lay gërëm bu baax.
Est-ce que kuy tànk te fees lego war ngaa tànk di tuur? Kuy root te fees lego, est-ce que war ngaa tànk di tuur? Ah, du ngeen wuyu. Ñun dañoo ñëw pour root si rek jóg ak sàkku ñaan incha allah. Wallahi wallahi yaa ngi ñaan, man maa ngi fi ba ci kanam, dama ko maa ngi fi incha allah.
Waaw, waaye lii ma li wax yonent bi ma ko xanaa doo bàyyi wax yonent bi ngir leen
Waaw waaw, sëñ bi may ma ko rek, may ma ko rek, may ma ko, may ma ko jóg, may ma ko.
wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xasida bi ñuy bëgg a def ci suñu maam Alioune Diop du xasida tàggaate.
Nee na dafa way maamam maam Alioune Diop, ma ni ko nag
Woyu nag mokkalu ma ko,
way wi nag mokkalu ma ko,
yaa nu koy wax.
yow yaa ñu koy wax. Nee na gërëm naa la ci nag,
Ndax wax dëgg Yàlla,
ndax wax dëgg Yàlla
boo demee ci Fatu Alaam
boo demee ci Fatxul Allaam ki ko defar
di ko defar mboolem taalibe yi jàpp ci Seydi
mboolem taalibe yi jàpp ci Seydi Ahmed Tidiane direct bind na ko,
ñi jàpp ci Seydi Ahmed
ñi jàpp ci Seydi Ahmed Tidiane bind na ko, ñi jàpp ci ñi jàpp ci ñi jàpp Seydi Ahmed Tidiane bind na ko.
bind na ko, ñi jàpp ci ñi jàpp
Juróom-ñetti xaaj la,
bokk la Fatu Alaam bi.
bokkul ak Fatxul Allaam bi de.
Moom moo wax ni
Moom moo wax ni Sénégal gépp Seydi Hadji Malick du ci moroom kenn.
seetal Sénégal gépp Alaaji Maalik loolu de Seydi Hadji Malick kii ma koy wax moo ko bind,
Nee na day moo ko bind, ndax dafa leen waxoon ni loo wax boo dee sëriñ waxal fa mu nekk,
ndax dama leen waxoon loo wax boo dee sëriñ ba ñu xam déggoo ko rek di ko nettali,
ba ñu xam ni déggoo ko rek di ko nettali, ndax nit ñi kat
dañuy nettali loo xam ne bokkul ak na mu amee.
dañuy nettali loo xam ne bokkul ak ni mu amee.
Ma wax ci affaire bañ a laaj nag
Lii ma wax ci affaire bañ a laaj nag,
liggéey fii ci Njaasaan
bi ñuy liggéey fii ci Njaasaan ci kër Sëriñ Babacar Sy,
kër Sëñ Babacar ba am benn bés ma ñëw ci liggéey
dafa am benn bis ba ma ñëw ci liggéey bi ànd ak Saaliwu Jóob.
ba ñu génn soxnaam da ko dab ni ko bàyyi woo fi départ,
Bu keroog ba ñuy génn, soxnaam da ko dab ni ko yow day bàyyi woo fi dépense.
60
Mu ne ko 60 yi dong laa yor te damay dem liggéeyu Sëriñ Babacar Sy.
dem liggéey Sëñ Babacar. Ba ñu dikkee ñu liggéeyee ba noppi, Sëñ Babacar Sy la mu wax mu ne ah tabaarakallah, maa ngi leen di sant, waaye ku ci amati juróom sa jabar soxla na laaj na ko jox te bu ko indi liggéey Sëñ Babacar.
Keroog ba ñu dikkee, ba ñu liggéeyee ba noppi, Sëriñ Babacar Sy la mu wax dafa ni aha fa tabarakallahu, maa ngi leen di sant, waaye ku ci amati 60 sa soxna laaj la ko, nanga ko jox te bu ko indi ci liggéeyu Sëriñ Babacar Sy.
Lii di maa ko nangoo ci lamañ si
Lii day maa ko nangoo ci làmmiñu Sëriñ Babacar Sy.
moo tax jox sa jabar 20
Moo tax mbo jox sa jabar 20 moo ëpp tuyaaba fuuf 1000 ba nga def ci jàkk ja,
tuyaaba fuuf ba nga def jàkk, ndax suuf sépp di jàqal jàqal
ndax suuf yëpp jàkk la, te def fa loola waru la, waaye def ko sa jabar lu la war la.
te def fa loola, waaye jox ko sa jabar, xanaa doo def la ngay ne loo xam ne door la,
Xanaa doo def loo xam ne waru la di ko jëndee loo xam ne dalaa war,
ndax sariya bi kat
ndax sharia bi kat lu ne dafa am àtte.
boo yoree jabar
Boo yoree jabar, yor rakk, yor ndey,
ndey yor jarbaat, ci nekk la mën na am la nga diggaale ci lislaam wax
yor jarbaat, kenn ku ci nekk la nga digaaleeg moom la ca lislaam wax bokkul ak moroom ma, mu nekk dafa am sa àtte bopp.
dafa am atte boobu. Am na benn waay boo xam ne bii
Am na benn waay boo xam ne bi moo daan defal lépp ndeyam ak baayam, ba mu dajeek benn waay ci xabru Cheikh, ferewli na ko ba lu mu defaloon ndeyam ak baayam bàyyi na ko.
baay yaay ndeyam ak baay, ba mu dajeeg benn waay ci réew dina ko ba lu mu doon defoon ndeyam ak baayam bàyyi Ma ne ko na kookee de ma dem du ci jaar,
Ma ne ko kookee de du muqaddam du tiijaan,
ndax sa ndey ak sa
Ndax sa ndey ak sa baay bi la may werd, war na laa wax sa ndey ak sa baay nga fonk leen, te kenn amul droit ci maye ko te waxu la loola. Te Seydi El Hadji Malick wax na loolu. Kon nag seen ndey ak seen baay yi ñoo jiitu ñëpp, na ngeen leen teral te ngeen baal ma àq nag. Bismillah. Sëriñ bi nee na dama bëggoon nag kenn ku nekk 40 lixlaas wala 100 ñi def ko hadiya Seydi El Hadji Malick ak mboolem ay njabootam. Bu ñu noppee ñi def kenn ku nekk xasbuna allahu wa ni'mal wakiilu, ñi ñaan ko ñaata yoon, ñi def xasbuna allahu wa ni'mal wakiilu 450. Ñi mu Yàlla def jàmm ci réew mi ak wàllu nguur gi ak wàllu sëriñ si. Loolu it dama ko def ngir ñaan jàmm ci réew mi, ci wàllu lislaam ak wàlli àdduna. Loolu ñoo mës di ànd, àddina ak àllaaxira ñoo mës di ànd. Àllaaxira mi ñu jëm, loo fa am fii nga ko liggéeyee, loo fi liggéeyul doo ko am àllaaxira. Kon nag ñi def loolu defal ko suñu sëriñ ak mboolem ko askanoo si Seydi El Hadji Malick, Yàlla la ci Yàlla boole. Kon ñi def ko nag ngir sante ko Yàlla ak lii ñu nekk, Seydi El Hadji Malick moo ko sos te moom lañu doxale suñu digg ak Yàlla. Li ci des nag ci àddina bi, ñi ko jiite yal na leen Yàlla may jàmm te Yàlla xiir leen ci ñi dëppoog lislaam, dëppoog nga li gërëmal réew mi. Loolu dañ leen koo ñaanal, santuñu ma ko nag, defuma ko it ngir ñi defal ma dara, waaye dama koo def ndax ñoo ma yilif ci wàlli àddina, waaye sama laaxira nag maa ko yoral sama bopp moom. Te sëñ Babacar Sy nag laa ko dénk. Yàlla na Yàlla def yërmande ci réew mi, waaye bala ñoo dem kenn ku ne na fexe bala fay jógee na def 100 qul wallahu ahad, def ko Seydi addiya Seydi Hadji Malick ak njabootam yëpp. Bismillah. Nee na na ko ñëpp def, képp ku ko def nag Yàlla na ko Yàlla nangu, dencal la de sa bàmmeel, ndax nitu Yàlla yi kat loo leen defal Yàlla dina leen ko delloowaat. Ci Seydi Hadji Malick ci ñooñu la bokk. Bismillah. Ñi def lixlaas 100 yoon bu ci nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Qul wallahu ahad 100 yoon, addiya Seydi Hadji Malick ak njabootam.
الحمد لله رب الواهب النعم.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.
سيد الحاج الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب النعم.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.
الحمد
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب النعم.
لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواجب.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب النعم.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواجب.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله.
الحمد لله، الحمد لله،
Ndax guddi gi jeex na te su sañoon ay sëriñam ak i gani sëriñam ñoom la yemale, ndax wa cheikh min tawqiirihi tawqiiru kulli alladi min xawlihi yaduuru. Waaye bëgg na suñuy ñibbi tey yóbbaale yóbbal bu duun. Mi ngi sàkkuwaat ci mbooloo mi kenn ku nekk ci ñun mu làmbaat poosam teralaat ko ganam yi. Nee na suñu noppee ci lixlaas bi nag ñi defaat xasbuna allahu wa ni'mal wakiilu, ñaan Yàlla réew mépp, réew mépp Yàlla na fi Yàlla wàccee jàmm ak sutura. Ñi ko jiite ñépp itam, moo xam sëriñ la, moo xam buur la, Yàlla na Yàlla suturaal ñépp, wattu leen, wattu réew mi. Lii mu de wax nag dama koo def rek ndax mooy waru garu jullit bu nekk, ndax koo xam ne moo la yilif te bu amee jàmm nga am ko, bu am nekkee ci ayit doo ca mucc, ñaanal ko, ñaanal sa bopp la. Ma ni lii ma wax nag santuñu ma ko, def loo wuñu ma ko, sama waru gar laa def, wutuma ci dara it nag, séentuma ci dara it nag, dama koo def parce que ñëpp la war. Yàlla na fi Yàlla wàcce jàmm, ndax dañuy wax alwilaayatu wal walaayatu ñoo bokk benn bureau buñ leen di fale. Yàllaay fal sëriñ si, Yàllaay fal buur yi, kenn mënu fee jël sa morom. Kenn ku nekk jamono bu tuuti nga fii ne jox ko keneen. Kon nag loo xam ne as lëf nga ci moom jarul yàq. Kon nag Yàlla na Yàlla def lépp see safatal xol yi te defal ñu sutura ak barke ak jub ak juboo bi jaahi rasulillahi. Xasbuna allahu wa ni'mal wakiilu. Am sëriñ be ko joxe, nee na kenn ku nekk na nañ ko ànd teralal ko ganam yi. Bismillah, ñi jottalante ko nànk rek mu dem. Bismillah. Xasbuna allahu wa ni'mal wakiilu 100 yoon. Bu ñu ko boolee ñaan Yàlla mucc ak jub ci bu sëriñ si yor diine ji, Yàlla na leen Yàlla xiir ba ñëpp topp sunna, ñi jàpp ci ñoom, ñi fonk itam fonk sëriñ te bay topp sunna. Ñi nga xam ne ñooy wàllu nguur gi, Yàlla na leen Yàlla dimbali ba li leen réew mi dénk ñu yóbbu ko fa ñu yaakaar ni dina mooy jariñal réew mi bi jaahi rasulillahi. Xasbuna allahu wa ni'mal wakiilu 100 yoon. Ñaan ci réew mi jàmm.
الواهب النعم.
اللهم صل على سيدنا محمد ولأولادنا ولأزواجنا ولذرياتنا وكل من تعلق بنا أية تعلق في الأمور كلها وجدنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تجعلها لنا ولهم دواء وشفاء ونجاة وأمانا من كل علة ومصيبة وبلاء. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك بسر الذات وبذات السر هو أنت، أنت هو لا إله إلا أنت. احتجبنا بنور الله وبنور عرش الله وبكل اسم هو لله من عدونا ومن عدو الله ومن شر كل ما خلق الله بألف ألف من لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ختمنا على أنفسنا وديننا وأهلنا وأموالنا وأولادنا وجميع ما أعطانا ربي بخاتم الله القدوس المنيع الذي ختم به على أقطار السماوات والأرض. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. تباركت إلهي من الدهر إلى الدهر، وتعاليت إلهي من الدهر إلى الدهر، وتقدست إلهي من الدهر إلى الدهر، وأنت ربي ورب كل شيء.
الحمد لله، الحمد لله رب الواهب
Yaakaar ne mën naa ci dara, bu ma ko santee dinaa ko def. Kon nag maa ngi leen di sant yéen ñëpp, waa Tey, waa Daya, waa Mewaan, waa Gétt, waa Njaxate, waa Njaxate ñëpp ak Alla Njaay chef de village.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.
Sëriñ bi nee na mi ngi sant Alla Njaay, mi ngi koy gërëm ndax mooy suñu kilifa, ndax dayaa kat dayaa rek la mën a tudd, maa sob sobi rek def ci multazam, te loolu it nag wàññiwul dara, ndax multazam ba ma koy ñaan ca Kaaba ga laa ko ñaane, jàkk ji ma amit moom laa ko tuddee. Kon nag loolu rek moo ci indi multazam. Gàmmu gi itam Alxaaji Yuusu ci boppam moo yebal Alaaji Mbay mu ñëw ba ci man, ñi jàpp bis bi, mu ne ma ni ko bu ngeen jàppul benn bis ñi def mu def ko nisfu Shaabaan, ma ni ko day man seen surga dong la, waaye ndaka te suma sañoon waa Ndakaaru bokk ci, ndax nit kat buy def loo xam ni dafa laaj ndimbal, Bari fa baax na. Bu ko defee nag, bu ñu ko defee samedi bi mujj ci baraxlu, ku bëgg am ab ceetaan di ko am, waaye kuy liggéey samedi ak dimanche dong la am. Ba ma ko waxee Alaaji Yuusu, mu ne ma may naa ko loolu, sant naa ko loolu, te teg naa lépp ci loxoom. Lii dey Alaaji Yuusu moo ko wax, lii Alaaji Mbaye ko wax, te booba ñoo fi nekk. Bu ma santee Jóob itam doonuma ci dara lu dul loo xam ne ñoo ko ko sant. Jàkk ji ba ñu koy liggéey keroog moo ma ko sant moom Alaaji Yuusu, ne ma dangay woo diw. Ma ni ko comme que sant nga ma ko, sa santaane dong ak kolere sëñ Aliou Diop ak Alxaaji Malik, loola lay soxoo doy na ma. Dinañ ko defar ba mu yegg, laajaluñu ko, yalwaana luñu ko, dërëm bu ñu lekk wala buñ ci dugal mën naa koo laaj. Ki ma ci jëkk dimbali mooy soxna Xadi Sekk, moo gisee ma tudd ko it, dafa def lu bari te Yàlla dong nga tax. Moo ma ci jëkk jox 10 millions te yamu fa. Ajjuma bu ne lañuy togg ca daara ja, ca jàkk ja, moo ma koy jox. Gàmm gu ne lam ma cay dimbale, bu ca yomoon it danañu mën a añ ak ñi nga xam ni ñoo def lépp. Daara ji itam ki ko defar Yàlla na ko Yàlla dimbali, suturaal ko, aar ko bi jaahi rasulillahi. Yàlla bu mu ñàkk ci mukk, Yàlla na ko Yàlla teral àdduna ak àllaaxira ak ñi ci jàpp. Sëriñ Jaw itam la ma ko waxoon ak nañu àndee woon, tey jii lañu gën a ànd, ndax ba ñuy ànd ba ñu boobu ñu ñëpp paase wu ñu turu taalibe, waaye Xaddem Jóob indi ko fi moom ci boppam, mu ne ma man aw ma lu ma la jox, waaye lépp looy bindulu sasoo naa ko. Bam ba ñu demee nag ba ñu ñëpp nekk mag, ci loxoom la ko doon teg, te ba tey jii dindiwuñu ko. Waaye ñun dañoo xaw a jëm mag léegi, yu bari mënatuñ ko. Doomam ji moo ma wax ni sama papa de léegi mi ngi mag, mi ngi magal, mi ko defee nag lu ci defee bu mu gën, pour mu gën a woyof ci moom moo gën. Loolu dong nga tax lépp lu mu doon def ci gàmmu gi du ko umpule. Sama wëlla rek moom maa ngi koy feddali mbayawmal qiyaam, maa ngi koy gërëm, maa ngi koy sant, ndax ak njaboot tamit man dong la leen dénk, kenn bokku ci, moo ko wax de. Kon nag loolu mu ma doon defal maa ngi koy sant Mouhamad Diaw ak Khalifa, ñoom ñaar, Khalifa Diaw. Ma ni ko li may def loo sabab naa la ko jox, nga nekk ci diggante bi ak sëriñ imam Mouhamad Diaw mii. Sëriñ bi nee na Mouhamad Diaw mii nag mi ngi koy sant, mu ngi koy sant mu yoral ma daara ji, di ma jàngaleel. Xëy na la ca war lépp mënuma ko, waaye lu ma ci mën maa ngi koy def. Képp ku bëgg a jàng ci daya, loo bëgg a jàng mën na ko, jàng na ko, te sant naa ko mu def ko, te du laaj kenn benn dërëm. Daara ji képp ku ci jàng, bu la neexee nag nga def lu la neex, waaye day li Sëriñ Aliou Diop defoon te mooy daara, Yàlla dimbali na ma ba nit ku baax ku mën a def Yàlla moo ko tabax, dërëmu kenn demu ci lu dul dërëm moom kase. Te bu soobee Yàlla lépp lu ci nit di jàng dina ci am tuyaaba. Mook ay bokkam yépp, ñépp la wax nag, waaye mënul tudd ñëpp, waaye moom ay xarit lañ. Waaye nag mi ngi leen di sant bu baax, di ñaan Yàlla lépp lu ma Yàlla lay jox Yàlla na leen ci sédd ba ngeen doyal bi jaahi rasulillahi.
Soxna Seynabu Wàdd it ca Mewaan. Nee na ak Sëriñ Mor Jóob ca Mewaan. Nee na ñoom li ñu def lépp ak ña ñu àndal ak Imam Fall, la mu la ngeen fi def yépp yëg na ko. Te na ngeen xam ni boole na leen ci ay xaritam, boole na leen ci ay xaritam, boole na leen ci ay xaritam. Jërë nee na ñi mu tudd ak ñi mu tuddul ñëpp. Nee na mag yi dafa ñëw yu bari léeg-léeg mu faay xel, waaye waa Tanim sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant ci ànd gi ngeen ànd, bokk gi ngeen bokkoo, ànd bi ngeen ànd, bokk gi ngeen bokkoo. Jox ma sama cër yépp. Nee na seen baay ma ko joxoon. Seen baay de keroog ba muy dem màkk bokk naa ci ñi ko gunge, ba muy ñibbisi it maa ko gàttandu maag Ibra Mbay ñi juyoo ci ndifif ko. Kon nag suñu ànd yàgg na. Moustapha Diop keroog ba ma koy dénk daf ko ni lii nga nekk ak lépp lu aju ci yow, loo def te diis nga diis sëñ Mor, su nee waaw nee naa waaw, su nee déedéet nee naa déedéet. Keroog bi ma koy jox werd ak bi mu faatoo ñaari weer la. Keroog ba mu dikkee di ñaan werd, ma ni ko man ma defoon di ñaan werd bu yàgg, mu ne ma mësul ñaan werd ci kenn, du kenn du ci sëriñam. Yow mii nga xam ne yaay sama mbokkum baay, yow laa bëgg nga jox ma werd, maa ko jox werd itam. Ibrahima Diop nee na sëriñ bi nee na mi ngi lay gërëm, mi ngi lay sant. Nee na baayam xaritam la woon. Mi mës na ma ni ma faatu màggat mi bu nëgg di fekkoon amoo soxna yow laa koy jox. Kon Ibrahima Diop moomu nee na mi ngi sant sa mbokk yëpp, ne waaye mi ngi lay sant moom itam. Ibrahima Diop fa mu nekkoon sëriñ xaritu sëñ Abdullah Al Amin fa la daan dal itam, waaye ba muy jël werd dafa ni damay dellu ba sama kër baay ma jël ko fa. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi sant Ibrahima Diop incha allahu taala, alhamdulillah. Boomam di mu bàyyi ci kër ga itam mokkal na alquran, te bu yaboo nga xool ko. Alxaaji Babacar Diop ginnaaw sëriñ Moussa moom laa nekkaloon, moom ci boppam sëriñ Moussa bu masaan di tukki dafa daan man dong naa fanaan ci néeg ba, te bu fa kenn fanaan. Benn bis ba mu tukkee ba ñëw fekk am ku ñu fa fanaanal, waaw, Alxaaji Mbay la woo ne ko bu dee woon itam yéen a gàddu ba kanam de, ndax waxoon naa ki fa war a fanaan ba noppi. Kon nag wax dëgg yàlla yàgg nañu maa ségg cër. Keroog ba ñu fa mujjee te ñoom ñëpp ñëwoon nañu keroog, ma ni leen man kat bu leen ko tuddee ziyaara, ziyaar sëriñ lañ koy defal te man duma sëriñ, waaye su ngeen amee seen mbokk mu nekk fi bërëb ngeen seeti ko ndax mi ngi ci njub wala di la nekku ci. Su ma nekkee ci njub ngeen encouragé ma, su ma nekkul ci leneen ngeen génnee ma ci. Waaye Alaaji Mbay keroog la mujjee wax, te ña ko jëkk ñëpp lu rafet lañu wax, dañ ni ma Sëriñ Mor ni nga mujjee ci suñu njurum baay yàlla na nga fi mujj. Ñu dénk la njaboot gi yëpp, ku ci génn yaa ci génnal sa bopp, waaye de sa baay de moom dénkaanem loola ñoom ñëpp ma ko wax. Man nag fas naa yéene nekk seen surga. Lu waay ñàkk ci man yaa ko xañ sa bopp, lu waay ñàkk ci man yaa ko xañ sa bopp, waaye man de yéene samay doom. Kon nag maa ngi leen di sant, lu ngeen nekkoon benn na yokk. Lislaam ngeen doon, jàkk ji ngeen doon, ku ci dikkul Loo woote ci Alioune Diop du dëgg. Te amul kenn nag ku mu jur, ku mu mës a séddu, ku mu mën a am dara te jaaroo ci Alioune Diop. Keroog ba fi Baay Rawxaan Ngom radiyallahu anhu ñëw di ko jaale, te kenn la koo xam ne xam na dara jaam ci Seydil Hadji Malick. Sëriñ Moussa ñëw jël ko moom mii sëriñ bi ne ko kii mooy caatu maam Alioune Diop. Baay Alaaji Rawaan jël ñaari ay loxoom taf ko ci ñaari kaabaabam ne ko yow day sa baay moo doon suñu mag ñun ñëpp ci Seydil Hadji Malick, ñoom ñëpp moo leen mag. Mag ñi mu tollool ñëpp xam naa leen te fii la leen xamee. Moo tax Seydi Hadji Malick ñi fi bàyyi woon ñëpp dañoo xaritoo nekk benn. Kenn ku nekk am nga cër boo xam ne ba ñu ko waxee danga naan xanaa moom dong ko am, te kenn ku ne sédd na la ba mu doy. Ndax am na 14 yoo xam ne ñoo xam ne li nga xam ni mooy léppi tariqa bi ñoom la leen jox. 14 dong la, te Alioune Diop ca la bokk, Mam Rawxaan ca la bokk. Baay Abdou Cissé bu Pire, maamu Moustapha Cissé bu Pire, keroog ba mu fa demee mu ne ma yow mi yaay caatu Seydi Alioune Diop, dafa jël ay poosam duy xaalis ba mu fees, ba mu dikkee mag ñee ko jël waaye jaayu ko. Kon nag li mu wax ni mag ñi ñoom ñëpp a àndoon, ñi war maalante, fonkante, fiirante wuñu, kenn ku ne am na nga lu la doy. Kon nag ñi fi des nañu def noonu. Aljamaatu rahmatun walfirqatu azabun, innama yakulu dhibu min alganami alxaasiyati. Till sax buy jàpp xar wala aw bëy ba beru lay jàpp. Bi te nag insha allahu lu fi waay mën a jële fu ak foo mën a dem doo fa jële mukk lu gën Alioune Diop. Waxuma kenn nag mu suufeel kenn, nañu fonk ñëpp, waaye seddu nañu ba noppi. Sëriñ Abdou wax ni fii ne duñu yan kenn di ko njoolu. Kon nag moom mi ñu dugal foo xam ne kenn du ko xam di ko réccu, te mooy Seydil Hadji Malick. Yàlla na Yàlla dolli martabaam, yàlla na Yàlla di defal lu martabay njabootam ak bijaahi rasulillahi. Na ñëpp xam ni man Seydil Hadji Malick sama sëriñ la, ñoom ñëpp laa sëriñoo. Fa tabarakallah. Nee na nag kii sama sëriñ la, maam Abdou mi, ndax sëtu Sëriñ Moustapha Sy la. Keroog ba ma sëñ Alaaji su joxe gàmmu gi, Sëriñ Moustapha Sy la ko jëkk a wax. Mu ne ma Sëriñ Moor, man de leen rek laa lay sant, fexeel ba sa gàmm bu mu dajee gàmmu Tiwaawan, bu ñu dajee bàyyil sa gàmmu, waaye ginnaaw gàmmu Tiwaawan bu la kenn taxa toxal sa gàmmu, te dina egg foofoogewul. Lii de moo ma ko wax. Kon nag maa ngi sant Yàlla, ku ñëw ak ku ñëwul yépp sant naa leen. Waaye ñi xam ne de lii ñu am joxuma ko sama bopp, woote lu ma fi sama bopp, man seen surga dong laa. Waaye fii ku fi nekk tey nekk naa baayam wala ma nekk sës. Su la neexee nga bàyyoo keneen ak ku la neex, waaye bàyyi gi moom ak mageel gi Yàlla def na ko ba noppi. Te ngeen baal ma àq nag. Kon waa tamit jërëjëf, waa Dayaa jërëjëf, waa Mewaan jërëjëf, waa Dayaa Ndaxaar jërëjëf, waa Medina Fall jërëjëf, waa Kër Magóor jërëjëf, waa Ndifif jërëjëf, waa Njaxate jërëjëf. Nee na sëñ Moussa mi ma yoroon fu ne yónni na ma fa. Waa Kër Moussa jërëjëf. Moom sëñ Moussa daf ko daan wax ni an nafu baada al kaddi la raxatan qat illa qablaha taabun, at'ib tajid raxatan yunjika min taabi.
Nee na man sant naa Yàlla ndax gox bi ñu ne fu ñu ma fa yóoni woon ma doxe fa samay tànk amul, waaye fu ma ci doxee sama tànk ci yonent war naa oto bu ma moomal sama bopp dem fa te jënduma ko. Kon nag lañ ma doon def loo am naa barke ba. Maa ngi leen di sant bu baax. Su fekkoon ni maa yor dogal bi, kon ñoom ñiy dund heure bi fu leen neex yóoni ma fa nag. Te it ñoom mayoon nañ ma ci seen bopp loola. Soxna Xadi mi ma jëkk am dañu ko fonkoon mi nga xam ne keroog ba ma dikkee Alaaj Mbay def ne ma fii ba Jalya loo fi soxla jël ko. Woo Xadi itam ne ko foo loo fi soxla jël ko, amu fi dara lu ma jëlal sama bopp. Loolu nag dama ko ci njàmbaas pour ñi xam ni lañu ma waxoon lu ma ci mën dinaa ko def. Te ngeen baal ma nag, jërë ngeen jëf. Sëñ Duudu kenn mu ne tee nga way wayal ñu way wi ñu soog a tëj. Jox.